السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد خير من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن انتهج منهجهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله سبحانه وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Noo ngi taxawoon ci sunu jataay bale jàll ci wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Noonu la nu war a tàmbalee ci wali kulli ummatin ajal, fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Sun boroom subhanahu wa taala mi ngi xibaar ñi nga xam ne ñooy dégg te doon ay jullit, wala ñi nga xam ne sax duñ ay jullit, ci ne xeet wu nekk am nañ ajal, waxtu sàngam woo xam ne mbugal ma leen Yàlla dig ca lay wàcc, wala waxtu sàngam woo xam ne ca la leen sun borom di faat. Xeet wu nekk suñu xaabaabalee ci loo xam ne day laaj mbugal wàcc ci seen kaw, du caagee ne mbugal mën naa wàcc ci kaw suuf te amut waxtu muayyan. Maanaam ajal bu umma bu nekk dafa am ajal, maanaam waxtu sàngam woo xam ne mbugal mi leen Yàlla dël ca lay wàcc, wala waxtu wi leen Yàlla war a faat ca lay jot. Benn bu ci nekk tafsir nañ ko aaya bi. Kon wali kulli ummatin ajal, maanaam xeet wu nekk am nañ ajal, mooy ab dig boo xam ne bu jotee, bu fekkee ne mbugal day wàcc seen kaw, xaw mu wàcc. Mbugal moomee nga xam ne dañ ko wutal ajal wala waxtu muayyan, masalan bu doon 5 heures, duñ ne 5 heures mooy 5 mbugal mi wàcc, wala ñu ne 5 heures 5 mu wàcc, déedéet, 5 heures rek. Loolu mooy laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Maanaa bu fekkee ne mbugalum borom bi subhanahu wa taala wàcc na, wala la Yàlla dogaloon ci kaw xeet woo wàcc na, laa yastaxiruuna anhu saa wala yastaqdimuuna anhu saa. Loolu moo nekkoon wax ci, mooy heure bi mbugal mi war a wàcc du yeex lu toll ni ki saa, te it maanaam du jiitu lu toll ni ki saa. Loolu mooy wane ne kon loolu liñ ci dégg mooy kon mbir yi day dox ci kaw maanaam taqdiirub Yàlla, taqdiir boo xam ne bu sew la sax, boo xam ne dara mënu cee faussé. Heure bi mu war a wàcc, ci waxtu mi war a wàcc, ci ñi war a wàcc ci lay wàcc, dara du ci faussé. Loolu dañ ciy déggee ci ne kon Yàlla boroom xikma la, boroom qudra la itam. Ndax baraana koo xam ne da nga ko bëgg a lottal tey, doo am kàttanug tey, bàyyi ba ëllëg, wala jamono bi nga xamee ne war nga koo lottal fa am lu la gàllankoor. Loolu lépp dalut borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy dëppoog lim ne wa ma kaana allahu li yujizahu min shay'in fi samawati wala fil ard. Borom bi subhanahu wa taala tudd na baatu saa, ndax dañoo wax ne aqallu asmail awqaat mooy saa. Ci la jumhur tegtaloo aaya bi ci ne koo gis mu faatu ci àddina, ci daalam bi mu waroon a faatu ci la faatu, muy ajal bi nga xam ne moom la ko Yàlla bindaloon ci la faatu. Donte sax ak fa ak dee la, dafa donte dañ ko rey wala dafa tarxiis dal ci kaw dara ak nu mën a doon daal, nañ yëg ne buñ jàpp mukk ne bu fekkoon ne kii reyu ko day dundaat, déedéet. Maanaam jamono boobu mu dee rek mooy jamono boobu nga xam ne dig ba daa jot. Aay bi dëppoo na ak aay bi suñ borom ne maa tasbiqu min ummatin ajalaha wa maa yastaxirun. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha, amul wenn xeet woo xam ne mën naa jiitu ajalaha biñ ko bi ko suñ borom wutal, wa maa yastaxirun itam moo dëppoo ak aay bi xarfan bi xarfin. Mu tekki moom Yàlla subhanahu wa taala ne yéen doomu aadama yi, soo xamee ne dikkal na leen ay ndaw yoo xam ne ci yéen lañ bokk, di leen jàngal sunu aay, yaa bani In boobu in chartiya la, maa ji ci topp zaida la, day feddli. In maa la woon, in maa. Loolu moo tax fi'al bi toujours day ànd ak nun gu ñu feddli. Yéen doomu aadama yi, imma yatiyannakum, bu fekkee ne dikkal na leen, ñëwal na leen, rusulun, ay yonent yoo xam ne minkum, ci yéen lañ bokk. Xam nga Yàlla yonent yi mi yónni ci doomu aadama yi ay doomu aadama la ñuy doon ne ñoom, duñu doon ay malaayika. Ndax su fekkoon ne kaw suuf si ay malaayika ñoo fi dund, kon ñu mën a yónni malaayika yoo xam ne ay yonent, wala yonent yoo xam ne ay malaayika la ñu doon. Qul law kaana fi l ardi malaikatun yamshuuna mutma'innin la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Waaye comme lii dund ci kaw suuf ay doomu aadama lañ, ñi Yàlla yónni ci ñoom ay doomu aadama la ñuy doon ne ñoom. Borom bi subhanahu wa taala di fàttali doomu aadama ak di ko xamal ne ko maana yonent yooyu liñ lay indil ci nga mën a jaar pour mën a dem àjjana. Lu ma ta bàyyi xel, yonent yi liñ fi indi ci la nit ki mën a jaar pour mën a dem àjjana. Amul wenn yoon woo xam ne fii Yàlla rëddal na ko jaam ñi ñu war cee jaar dem àjjana wudul yoon yi nga xam ne moom la fi yonente yi indi woon. Te yonente yooyee dama ko wax noonu rek ngir ne ay yonente jaaroon nañ fi, waaye yonente bi nga xam ne moo ci mujj te ñëpp xam ko muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu waay jàdde aw yoonam rek mën ngaa gis lu toll noonu ci mbugal wala yaasu billah ëllëg. Ndax Yàlla mooy bunt yëpp dañ ko sakk, kullul abwaabi masduuda, bunt yëpp dañ ko sakk, bunt yi ñu waroon a mën a jaare pour su soxlu ci pour ba dem ci Yàlla yëpp sakk nañ ko ba mu des bunt bi nga xam ne mooy yoonu fi yonente sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñ borom ne saa boo xamee ne ñëwal na leen ay ndaw yoo xam ne ci yéen lañ bokk di leen jàngal aayaat yi, fa man ittaqa, koo ci xam ne wattandiku na maasiyallah, fa man ittaqa maasiyallah, koo ci xam ne wattandiku na yi ko yonente yi di wattandikuloo, muy yonente yi ñëw dañoo ñëw di naan Yàlla lii la bëgg, Yàlla lii laaye, koo ci xam ne ma ngay wattandiku ya nga xam ne ay mooy Yàlla lañu, wa aslaha, defar boppam. Nan lay defaree boppam? Mooy bi tibaa'i rusul bi ijabatihim. Nit ki mënta defar boppam te toppul yonente yi. Yonente yi li ñu indil doomu aadama yi mooy defar doomu aadama yi. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci kanam tuuti dana wax ne bu leen yàq suuf si ginnaaw boo xamee ne yonente yi jaar nañ fi ba defar ko ba pare, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kon koo xam ne wattandiku na mooy Yàlla yi te it defar na boppam ci topp yonente yi, fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, mooy du am lu muy ragal ci li nga xam ne moo ko féete kanam, te it du am li nga xam ne mooy alxuznu, mooy li ko wan ginnaaw. Arab day teqale diggante alxawfu ak xuznu. Xawfu mooy li nga dëgmal. Nit ku nekk koo dégg mu naan la man daal fu ma jëm rek laa ragal, fu man daal fu ma jëm rek laa ragal, daa fekk booba xëy na nekkul ci istiqaama ji sunu borom subhanahu wa taala santaane. Inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu, ñooñu bala ñoo faatu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Kon jërut nit ki naan maanaam fa ma jëm laa ragal, naam dëgg la, ndax xëy na li ngay jëf taxamu ba xam Yàlla nangu na ko wala nangu ko, loolu mën naa dugg foofu. Waaye ala kulli xaalin fi Yàlla jaarlu moom ku fa jaar faw aljana mooy nekk sa wàccuwaay. Fa Yàlla jaarluwul nag ku fa jaar ko nekk sawara mooy nekk sa teeruwaay, ndax ñaari kër képp ñoo am, ñetteel am ñetteel amu fi, am ñetteel amu fi, muy immal janna wa immal naar. Ca des ay jaaruwaay la yoo xam ne si kenn du fa sax, comme ni nga xam ne xam sat naa ñëw ci kanam. Fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne walladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha ulaika ashabu nnar hum fiha xaalidun. Ñoo ñi nga xam ne kaddabu dañoo weddi bi ayatina, mooy ayaat yooyu nga xam ne yonente yi dañ fee ñëwoon di ko jàngal doomu aadama yi, mu ñi nga xam ne dañ ko weddi, wastakbaru ñu rëy rëylu anha, nga xam ne maanaa jël ko ak di ko jëfe daal maanaa rëy nañ ko, di bàyyi lañ nekkoon di jël li Yàlla jaarale ci làmmiñ yonente yi di ko jëfe daal, kooku rëy nañ ko. Wastakbaru anha, ndax am na ñoo xam ne danañ xam ne lii mooy dëgg, waaye nag maanaa dañ koy rëyloo jël. Wa jahadu biha wastayqanataha anfusuhum, pourquoi ñu bàyyi ko? Zulman wa uluwa, ak tooñ ak bëgg a kawe kawe lu doomu aadama wane ñun weesu nañ yi, ñun weesu nañ yi maanaam. Wastakbaru anha, gaañooñu ñooy asxaabu naar.
Buñ la dee laajati ñoo ñen ñooy asxaabu naar, neel mooy alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha, ñooñ ñooy ñi dëkk sawara, waliyaasu billahi taala. Te it hum fiha xaalidun, sawara la ñuy sax, sawara la ñuy sax. Sawara nag moom sax fa dara jëru ko, luy tax nit ki sax fa nu nekk war na ko wattandiku. Te loolaa ngi tàmbalee ci lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koo jàngale ci alquran ji, mu wóor ne le lii mooy dëgg, dara du dëggaat ginnaaw bi, mbaa lu ñu xanaa dëppoog alquran. Lu ñëw dëppoog alquran dëgg la, lu waroog alquran la. Fa maada baad alxaq illa dalal la borom bi subhaanahu wa taala wax. Mënoo gëm ne lii ab rajo la ba noppi fii nafsul waxti nga gëmaat ne maanaa ab welo la. Moom kay da ngay gëm ne rajo la, su ko defee ku mën a ñëwat ne la welo la itam nga jàpp ne xel maa manqué rek. Waaw kay, te it bala ngaa gëm ne rajo la na nga wóorliku ne bam ne rajo la, ndax man nga am problème yow sa jëm bopp itam, nga am problème ci jàppe ne lii rajo la du rajo ba tey. Waaye bu la wóoree ne lii ab rajo la moom, dégg nga, maanaam buñ la gëm la waat fii nafsil waxti ne la welo la ba tey. Te loolu léeg-léeg mu am ci maanaam nit ni muy gëmee li ko sama borom Yàlla léeg-léeg mu wax ci bis penc loo xam day leer nañu fi yow ci ne lii nii nii rek la, ah nga bëgg caa jaar pour bëgg leen a déedéet. Loolu nangu ngëm nanguwul lool de. Yàlla lim joxe lépp yaqin la laaj, yaqin. Inna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika hum sadiqun. Thumma lam yartaabu, irtiyaab moom amut, sikk saaka ba xam dara man naa am na, est-ce que dara mënu cee wadd wala nangam, déedéet, dara mënu cee wadd. Yonent bi alayhi salaatu salaam Yàlla yónni ci moom alquran ji sax mënu cee sensé dara, moo yow a ci am. Ah neewoon nañ ko maanaa iti bi quranin xayri hada, alquran jaaxaw tàng tuuti teegaa jéem a seet jeneen ngi indi ko, iti bi quranin xayri hada aw baddilu. Lu mu leen wax, qul maa yakunu li an ubaddilahu min tilqaai nafsi in attabiu illa ma yuha ilay. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam sax lii Yàlla wax ci alquran ji moom mënu koo soppi. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, ndax dana tax nit ki ni mu war a gëmee, ni muy gëmee Yàlla dëgër. Waaye bu fekkee ni nga gëmee Yàlla léeg-léeg mu am lu ca mën a ñi ci xompat dara muy dañ, loolu kooku leneen la. Faman azlamu, kan moo dàqa tooñ, mimman iftara ala Allahi kadiban, koo xam ne day duural Yàlla kadib, day waxal Yàlla lu mu waxut. Kan moo dàqa tooñ koo xam ne day waxal Yàlla lu mu waxut? Aw kadaba bi ayatihi, wala sax muy weddi ayaati Yàlla yi, wala sax muy weddi ayaati Yàlla yi di wax ne maanaa la loolu wérut. Kan ci yéen moo gis ku gën a mën a tooñ ko? Def naa kenn ci noonu du ko gis, ndax ñun ay jullit lañ. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kadaba bi ayatihi. Sunu borom nee na ulaayika gaa ñooñu nga xam ne dañuy duural Yàlla di waxal Yàlla lu mu waxut wala ñuy weddi ayaatihi, yanaaluhum dana jot leen nasibuhum seenub cër min alkitaabi. Lan mooy yanaaluhum nasibuhum min alkitaabi? Ak wuute gu mag am na ci borom xam-xam yi. Am nañu wax ne yanaaluhum nasibuhum min alkitaabi mooy li nga xam ne moom la Yàlla dogaloon ci seen kaw, muy ma kataba allahu alayhim min xayrin aw sharin. Ñooñee la Yàlla dogaloon ci seen kaw, moo xam aw yiw la wala Yàlla dogaloon ci seen kaw muy aw ay, faaw mu dal ci seen kaw. Am nañu firee aaya bi noonu, muy ulaayika yanaaluhum nasibuhum min alkitab. Am ñu ne ulaayika yanaaluhum nasibuhum min alkitaabi, maanaa alkitab fii mooy alquran, ndax mbugalum yéefar yi ci alquran la ko Yàlla tudd, ndax mbugalum yéefar yi ci alquran la ko Yàlla tudd. Kon yanaaluhum nasibuhum min alkitaabi mooy li Yàlla wax ne moo leen war a dal ëllëg yowmal qiyam, ci biir alquran ji faaw dan leen dal. Ulaayika yanaaluhum nasibuhum min alkitab. Ala kulli xaalin, boo demee ci tafsir yi da nga ci fekk ay aqwaal yu bëree bëri ci ulaayika yanaaluhum nasibuhum min alkitab. Boo demee ci Ibnu Kasir rek bu la jegee boo ko xool da nga ci fekk. Borom bi subhaanahu wa taala ne noonu la gaañi di continuer di weddi sama ay xatta ida jaatuhum rusuluna, ba nag sunu ndaw ya ñëwal leen. Te buñ nee sunu ndaw ya mooy ñi nga xam ne ñoo war a faat doomu aadama, malaayika yi nga xam ne ñoo war a rey nit, bu dee jotee ñoo ko war a rey. Dañ cee amagoon ndigal rek, waaye saa bu ñu amee ndigal ci kenn rek su boobaa maanaam dana xam ne Yàlla sàgganut ci lim bind, wa ma kunna anil xalqi xaafilin. Xatta ida jaatum rusulana yatawaffawnahum. Kon li jublu ci rusul yi mooy malakul mawti ak ña koy jàppale, malakul mawti ak ña koy jàppale ci rey doomu aadama. Saa boo xamee ne sunu ndaw yooyu ñëwal nañ leen, yatawaffawnahum, ñu faat leen. Buñ leen di faat nag faw ñu tabkiit leen. Tabkiit mooy lan? Maanaam xaw leen a reetaan tuuti.
Qaalu, ñu ne leen waaw yéen, ayna ma kuntum taabuduuna min dunillahi, ana la ngeen doon jaamu te du Yàlla? Ñu laaj leen ko ba xam est-ce que danañ leen jariñ fii dara dara dara, wala danañ leen jàppale ci dara dara dara? Loolu laaj la boo xam ne laajub reetaan rek la. Mi ngi mel ne ci beneen barab, hal yansurunakum aw yantasiruun, hal yansurunakum aw yantasiruun. Loolu laaj nañ leen ko ci ndax danañ leen dimbale wala dañ te taxaw ci seen wet bu fekkee ne maanaam duma yi tàng na, est-ce que danañ taxaw ci wet gi ngir jéem ci dara? Moo tax neewoon naa la alquran doon na wax ne alquran ji ki nga ci mën a xupp mooy koo xam ne da ko wóor ne ko buy dekki ëllëg du ànd ak kenn, kooku doon nga mën a xupp. Waaye koo xam ne da jàpp ne bu dekkee ëllëg day ànd ak kenn, kooku mënoo ko xupp ci alquran, ndax kooku lay bàyyi xel. Wa anzir bihi alladina yaxaafuuna an yuxsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi' laallahum yattaqun. Alquran ji xuppal ma ci gaa ñooñu nga xam ne yaxaafuuna dañoo ragal an yuxsharu ñu pang leen ila rabbihim ñu jëm ci seen borom, te laysa lahum min dunihi, bu Yàlla jàllee duñu am shafi' ku leen ram wala wali, laallahum yattaqun. Mafhumu aaya bi mooy bu fekkee ne kii jàpp na ne foofa mën na fa am fu mu fa jaar ñu lijjanti ko ba moom lim doon mooy Yàlla yëpp yooyu niil yooyu xel waru koo nangu sax. Yi nit ki mooy Yàlla balaa niil rek da nga koo jéggalu, bi yi ngay mooy Yàlla balaa niil rek nit ki da koy jéggalu suñu borom subhanahu wa taala, jéggal ko comme ni ñëwee ci alquran wa ba yaxfiru dunuba illa allah. Qaalu gaaña ne dallu anna, réer nañ, ñañ doon jaamu ci Yàlla gisuñu ci kenn. Dallu anna mooy sànku nañ, mooy réer nañ. Dahabu anna wa gaabu fala nadri ayna hum, xamunu fu ñu nekk. Wa shahidu, kon ñoom seedeel nañ ala anfusihim ci ne annahum kaanu kafirin, ñu seede ci seen bopp saxal ci ne ñoom ndeke ay yéefar lañu woon. Wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin. Borom bi subhanahu wa taala ne leen udxulu, tabbi leen fi naar, tabbi leen fi naar bil sawara, udxulu fi naar fii umamin, ànd ak ay xeet yoo xam ne xad xalat ñoo leen jiitu woon min qablikum ca bu njëkk, muy minal jinni wal ins. Maanaa du caagi ne yéen a njëkk a dugg, am na yeneeni umam yu leen jiitu woon yoo xam ne ñoom tam ñu ngi ci biir, bu ngeen duggee fekk leen ci biir insha allah, bu ngeen dugg fekk leen fi. Ñooña minal jinni lañ wal ins, jinne yi nga xam ne dañ daan tooñ Yàlla wala nit ñi nga xam ne dañ daan tooñ Yàlla te ñoom ñu njëkk leen a dugg ci biir, bu ngeen duggee da ngeen leen fekk. Udxulu fii umamin maanaam maa, am na ñu firee fii umamin maanaam maa umamin qad xalat min qablikum min al jinni wal insi fan naar. Borom bi subhanahu wa taala ne saa bu ne yulub ci biir sawara menn mbooloo fekk fa meneen mbooloo mu leen jiitu woon, maanaam mbooloo mi mujj ñëw dañuy rëbbu mbooloo ma nga xam ne ñoom lañ fa fekk. Kullama daxalat, saa boo xamee ne dugg na ummatun mbooloo ci al umamul maadiya, laanat mu rëbb uxtaha al umma al uxra allati sabaqataha ila naar, maanaam bi ko jiitu. Loolu mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo bokkoon ak mooy Yàlla, moo xam bokkante woon nañ fu ñu nekkoon wala bokkuñu woon fu ñu nekkoon, saa buñ duggee ci musiba ma dañuy yeddante seen biir. Donte yéen ñaar dëppoo woon ngeen, qaayida bu am solo la, bépp ànd boo xam ne Yàlla tabaxu ko fa muy mujj, maanaa mooy saa bu ngeen teqale ko kenn ku ne dana wax sa moroom ay kàddu. Ànd bu Yàlla taxut sa Xasanul Basri ko daan wax nee na kullu tajamuin ala gayri zatillah tafarruq moo ci am antaqaal, mooy saa bu ngeen di teqale ko faw kenn wax sa moroom dara. Wax ga sa moroom dara itam mi ngi aju ci kem rek, masalan ki la gënoon di dugal, ki nga xam ne moo la gënoon di puus naan dugg ci rek, dugg ci rek, dégg nga, ba nga dugg ci sa jëm bopp, su ngeen demee ba am lu leen ca dal yéen ñaar, da ngay wëlbati ko waat kem nam la ca xëccee woon nga di ko yeddaat. Loolu gis nañ ci alxuraan, fa aqbala baaduhum ala baadin yatalaawamuun. Ñooñu nga xam ne ñoo doon wax naan nañ teel a xëy balaa miskin yee xëy, bu ko defee ñu jiit leen ci sunu tool yi man koo dagg, maanaa jëfandikoo ko te miskin yi duñ ko yëg. Wa gadaw ala xardin qadirin, biñ demee ba ak si tool yi fekk mu yàqu, kenn ku nekk wëlbati ko di fee di yedd sa morom naan yow la. Fa aqbala baaduhum ala baadin yatalaawamuun, te ñoo ñëpp ñoo dëppoo woon ci loolu. Kon problème bi moom nekkul ci ngeen dëppoo ci mbir mi, waaye ni ngeen dëppoo nay dëgg rek. Ñaar ñu dëppoo ci dëgg ñu ne mokk mu saa bu ñuy teqalikoo ci jàmm la ñuy teqalikoo, waaye ñaar ñu dëppoo woon ci lu dul dëgg lu nekk suñuy teqalikoo maanaa ci ak yeddante lay doon. Loolu xasat naa feeñ ci kanam insha allahu taala.
Xatta nga xam ne léegi kon borom bi daa ba ay xibaar ne maanaam par ay mbooloo la ñuy dugg, loolu jàngale woon nañ ko. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yaatikum nazir, maanaam par fawju mooy dugg ci biir sawara, par mbooloo ñooy dugg biir sawara. Saa boo xamee ne mbooloo dugg na, maanaam ñam fa fekk ci biir sawara da leen di rëbb. Kullama daxalat ummatun laanat uxtaha, noonu la ñuy def nag xatta ida daaraku fiha, ba maanaam dajaloo ci biir. Xatta ida daaraku mooy ba fekkante ci biir ñoom ñëpp. Tadaaraku mooy li ñuy tuddee at-talaaxuq wa tataabu, mooy ñuy toftaloo di toftaloo di toftaloo ba ñëpp nekkandoo ci biir sawara. Xatta ida daaraku fiha jamian, nga xam ne ñëpp duggandoo nañ. Su boobaa nag qaalat uxraahum li ulaahum, ñi mujj a dugg wax ña nga xam ne ñoo leen njëkk a dugg ne rabbana yow sunu borom haulaay ñii ñu fi fekk adalluna ñooñu sànkoon, ñii ñu fekk ci biir ñooñu sànkoon. Kon nag fa aatihim na nga dikkal leen azaban di'fan min an naar, maanaam boo leen di duma na ñaarte li ñuy duma, ndax ñoom ñooñu sànk. Boo ñu dee duma, boo ñu duma benn duma leen ñaar, boo ñu duma benn duma leen ñaar, ndax ñooñu sànk. Rabbana haulaay gaa ñii adalluna ñooñu sànkoon, fa aatihim kon na nga dikke leen azaban difan mbugal mu ñu ful fi naar. Loolu mufassirun dañoo wax ne qaalat uxraahum li ulaahum, qaalat uxraahum, uxraahum li ulaahum, uxraahum mooy ñi mujj a dugg ñoo wax li ulaahum ña leen njëkk a dugg. Am ñu ne uxraahum li ulaahum mooy ñi nga xam ne dañ leen a yilifoon ñoo wax ña nga xam ne ñoo leen yilifoon te fekk leen biir sawara te ñu tegoon ci kaw réer ne rabbana. Loolu sax moo gën a dëppoo ak alquran ci yeneen i barab. Xam ngeen ne suñu borom mi wax ne suratul Ahzab nee na la inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'iran khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasiran yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnar. Bis boobu nga xam ne dañuy wëlbati seen xar kanam yi sawara, mel na kuy lakk maanaam boppu xar boobu rek, saa bu lakkee ba côté bii ñor mu daal di wëlbati daal beneen bi ci def, wal yaasu billahi taala. Yawma tuqallabu wujuhum fi nnar, bu ko defee yaquluna ya laytana ata'na Allaha wa ata'na rasula. Loola la ñuy wax jamono bi ñuy wëlbati seen xar kanam yi, ak a neexoon nu topp Yàlla te topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ana luñ ci teg? Qaalu rabbana inna ata'na saadatana, sun sang ya lañ toppoon kat, wa kubaraana, sunu ñu mag ña la ñu toppoon, mooy ña nga xam ne dañ leen a noote woon ci kaw ak càng te fekk ñu leen doon réeral, ña leen doon réeral nga xam ne ñoom dañoo nekkoon ay baadoola ci suuf, ña leen nekk ay sang ca kaw, ñoom ña ca kaw nag di leen réeral. Ñu ne ñun dañoo toppoon saadatana, loolu du lay de, inna atana saadatana wa kubaraana, loolu du lay de. Fa adal koy topp ko ne topp ko ci Yàlla ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Fa adalluuna sabila, ñooñu sànk ba yoon wa xamuñu ko. Rabbana aatihim di'fayni min al adab wal'anhum la'nan kathiran, maanaam na nga duma leen ñaari yoon, boo ñu duma benn na nga duma leen ñaari yoon, ndax loolu dana tax suñu borom duma leen ñaari yoon. Borom bi subhanahu wa taala nee na wala yanfa'akum al yawma iz zalamtum annakum fil adabi mushtarikun, wala yanfa'akum al yawma iz zalamtum annakum fil adabi mushtarikun. Kenn ku nekk sa dumay bopp nga yam. Qaala li kullin di'f, borom bi ne kenn ku nekk sa dumay bopp yu ñu ful ngay yor, waaye la ngay wax ngir ñu ful keneen kooku moom toppatoowuñ ko. Qaala li kullin di'f, borom bi subhanahu wa taala xam le ne maanaam mbooloo mu nekk danañu am duma yu ñu ful, walakin la taalamun, waaye xamu leen, ndax bu ngeen xamoon du ngeen wax aatihim di'fayni min al azab te fekk kenn ku nekk yaa ngi ay duma say dumay bopp. Ñañ kon ñi nga xam ne ñoom lañ yilifoon ñoo wax Yàlla ña leen yilifoon ne Yàlla ñii ñooñu sànkoon kon duma leen ñaari yoon. Ñooña walbatiku ñañ yilifoon walbatiku wax, maanaam ña yilifoon wax ñañ yilifoon ne leen fama kaana lakum alayna min fadlin, fama kaana lakum alayna min fadlin. Wa qaalat ulaahum, ulaahum bu fekkee ne da ngaa wax ne mooy ñi nga xam ne ñoo njëkkoon dugg, li uxraahum wax ñi nga xam ne ñoo mujj a dugg, bu la neexee nga wax loolu, waaye li nga xam ne si moo gën a dëppoo ak aayaat yi mooy liñ jublu ci ulaahum mooy ñañ doon ña nekkoon ay matbuun, li uxraahum mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay taabi'un, comme ni ko Yàlla waxee ci yeneen i barab. Fama kaana lakum ñeelu leen alaynaa ci sunu kaw min fadlin, amul lenn lu ngeen nu gëne ba tax ñu ñuy duma ñaar leen duma benn, amul lenn lu ngeen nu gëne ba tax ñu ñuy duma ñaar leen duma benn.
Fa duuqu, yéen kay mos leen al azaba. Kon ab xuloo day am biir sawara boo xam ne Yàlla nett li na ko. Lii lépp ab xuloo la boo xam ne fii maanaam waa sawara ay xuloo foofu dafa mel ne xanaa mbir yi daa tàngut lool lool, ndax xëy nañ tal nañ xuloo. Fa duuqul azab, mos leen mbugal mi, bi ma kuntum taksibuuna, ci sababu li nga xam ne moom ngeen doon fàggu. Yàlla wax na ko ci benn barab, xuloo bi ci biir sawara am na fa, waaye bala ñoo dugg itam danañ xuloo xuloo bu tàng. Bala ñoo dugg sawara danañ xuloo xuloo bu tàng, buñ duggee itam di xuloo waat. Ana ban barab la Yàlla xamle ne maanaam bala ñoo dugg sawara danañ xuloo? Mooy walaw tara idi zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl. Kay boo gisoon tooñkat yi buñ leen taxawalee ci seen kanam borom, kenn ku nekk di delloo sa morom ay wax, bu kii waxee kee waxaat. Yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawla yaqulu alladina stud'ifu, ñi ñéewaloon doole di wax gaañu naan yéen lawla antum la kunna mu'minin, bu fekkoon ne du woon yéen rek ñu gëm Yàlla, yéen nu gàllankoor, lawla antum la kunna mu'minin. Wa qala alladina istakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnakum anil huda, nu ne waaw ndax nun noo leen gàllankooroon anil huda ci ak njub, bal kuntum mujrimin, yéen kay da ngeen nekkoon ay tooñkat, waaye nun gàllankooru leen yoonu njub moom dëgg la. Masalan doo wax mukk ne kii moom gàlla yoonu fekkee nag njub ngay gëstu kay, maanaa war nga koo jërul nga di ko laytoo kenn naan kii moom moo sànq, ndax yow mi li Yàlla bindaa leen doomu aadama ci wàllu fitra, luy njub mu xam ko ak lu dul njub mu xam ko. Waaye daa fekk ne léeg-léeg bànneex la ci xaw a duggaale tuuti, nga xam da ngeen xaw a bokkaale affaire bi, maanaam da ngeen yéen ñaar ñëpp dañuy bànneex. Waaye bu fekkee dëgg dong moo la tax a jóg ak njub moom subaa mu leer ci yow lu yomb lay doon. Moo tax ñu ne lawlaa antum la ñe dellu siwaat. Qaala alladina studifu lilladina istakbaru ne bal makru layli wa nahaar, pexe yi ngeen nu doon fexeel ay fexe yu suufee suufee di ñu ko def ci guddi gi ak bëccëg gi. Id ta'murunana an nakfura billahi, yéen ñu daan digal nuy weddi Yàlla, wa naj'ala lahu andaadan, yéen ñu daan wax ne wutal leen Yàlla ay ndend, yéen ñu daan digal ñu weddi Yàlla, yéen ñu daan itam puus ci ñuy wutal Yàlla ay morom. Borom bi subhanahu wa taala ne ñoom ñëpp nëbbu nañ ak rëccu ba ñu gisee mbugal ma. Wa asarru nadamata lamma ra'aw al-adab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladina kafaru hal yujzawna illa ma kaanu ya'malun. Ñu jël ay ngax def ko ci loosi ña nga xam ne ñoo weddi woon Yàlla. Suñ borom laaj ne ndax fay nañ leen lu bokkut ak la nga xam ne moom lañ doon jëf. Kon kenn du ànd ak kenn ci ak sànkute. Képp ku wax ne ku la wax ne la ittabi'u sabilana wal nahmil xataayakum, kaay jaar ci sunu yoon wii nu jaar, bu ko defee loo def ci ñaawteef nu gàddu ko nun. Borom mi nee na bul topp de. Ittabi'u sabilana wal nahmil xataayakum wa ma hum bi xaamilina min xataayahum min shay innahum la kaadibun. Kon loolu leer na ñi maanaa kenn attanut sa jël ñaawteef yëpp naal defar rek moom yooyu moom ñun ñoo koy gàddu. Koy gàddu mooy la wala taziru waziratun wizra uxra wala taziru waziratun wa man yaksib isman fa innama yaksibuhu ala nafsi. Loo yendoo def defe na dañ koy sëriwi feneen, yaa ngi nax su bopp. Loo yendoo def ci lu baax defe na dañ koy jël joxaat ko keneen, yaa ngi nax su bopp. Loo yendoo def ci lu bon defe na dañ koy jël jox keneen, yaa ngi nax su bopp. Man amila salihan fa li nafsihi wa man yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsi. Kon loolu lu leer nañi la, maanaam lu waay faggu ci sa bopp lay dellu, in xayran fa xayran wa in sharrun fa sharrun. So mi ngi noonu, qaala li kulli di'fun walakin la ta'lamun. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattaxu lahum abwaabu alsamaa wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat. Xam naa daal ñi weddi ayaat Yàlla yi dugg nañ, ndax li ko alquran wax bari na lool lool. Am na bis maa ngi ko fi tudd fii, nee naa la barab bi daanaka isu boo dugg da nga fa fekk ñooñu, mooy ñi nga xam ne dañuy weddi. Walladina kaddabu bi ayatina ulaika ashabu naar, def naa am na ci Baqara, bala nga àgg ca nisis fa da nga ko ci fekk. Foo dugg daanaka fekk fee am na waxoon ne ulaika yaisu min rahmati, ñooñu moom ñooy ñi nga xam dañoo naagu ci sama yërmande far benn yoon. Fii mu ne ñooñu laa tufattaxu lahum abwaabu sama, kenn du leen ubbil bunti asamaan. Maanaam jëf juñ mën a jëf, jëf ja du yéeg, ndax jëf ju waay jëf day yéeg ba dugg asamaan. Wal ama nu ko borom bi waxee, ilayhi yasadul kalimu tayyib wal amalu saalih yarfa'u. Waaye gaa ñi ñoom mënuñoo jëf jëf joo xam ne dana romb seen bopp yi, luñ jëf itam du dara du ci yéeg. Loolu am nañu ko wax. Am nañu wax ne seeni ruux ëllëg du yéeg asamaan.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi ci xadis bu gudd gudd bu ñuy faat ab jullit ba malaayika yi ñëw ba ne ko yow ruux gu baax gi, ba nocc ruux gi ànd ak moom, buñ demee ba ci asamaan su njëkk sa, waa asamaan ci boppam dañuy am cawarte ci ubbil kooku noonu buntu pour mu jaar ci jàll. Waaye ñi nga xam ne kaddabu bi ayatina wastakbaru anha, borom bi nee na laa tufattaxu lahum abwaabu sama, kenn du leen ubbil bunti asamaan. Maanaa dalik mooy duñ dugg aljana. Wala yadxuluuna aljannata, duñu dugg aljana xanaa gileem tabbi ci bën bënu puso, loolu de boo amee ñu dugg aljana. Xatta yalija aljamalu, lu dul ne gileem ci boppam daa tabbi fi sammil xiyaati ci bën bënu puso. Loolu moom saa bu ngeen ko jeeneeree ba jàpp ne mën naa am rek, bay ba nga jàpp na la lay itam mën naa am. Waaye jàpp ma ne nit ki daana jër na, xanaa jëru xalaat sax de, na naa xool ba xam mën naa nekk, jëru ko ci bët yi yaat yi la bokk. Dañoo xool la gën a rëy, xool la gën a tuuti, boole leen. Li gën a rëy ci bët mooy gileem gu ne sëmm taxaw. La gën a tuuti ci bët, xam nga gileem gi ne sëmm ci sa kanam, do jar nga naan may leen ma xool ko, am déet, jërul may leen ma xool ko, mi ngi ni sëmm ci sa kanam. Waaye tam bu fekkee da ngaa jël ak wëñ di ko dugal ci bën bën, da nga naan doo ba ko yëngal, yaa ngi xoolaat beneen bët bu gën a sew pour mën ko cee dugal. Kon ñaar yooyu dañoo safaanoonte, mooy gileem ci boppam mënta dugg ci bën bënu puso. Kon ñooñu nga xam ne kaddabu bi ayatina wastakbaru anha, ñooñu laa tufattaxu lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljannata xatta yalijal jamalu fi samil xiyaat. Am nañu jàng xatta yalijal jummal, su boobaa loolaa gën a rëy itam benn la rek. Jummal mooy maanaa buum gu rëy googu ñuy yeewe gaal, xamu nu mu tudd. Gaal gi bu teeree am na ponkalum buum muñ ko yeewee ba du rëccaa di dugg ci biir. Ñi jàng al jummal ba tey foofu loolu lay tekki. Kooku itam xam nga ne buum gu ponkale googu itam mënta dugg ci ban bun bu ba tey, benn la rek. Waaw kay, mi ngi noonu ak bar la. Wa kadhalika najzi al mujrimin, sun borom nee na noonu kat la ñuy fayee tooñkat yi. Wa kadhalika noonu najzi al mujrimina la ñuy fayee ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Borom bi subhanahu wa taala kon lenn lu nekk leeral na ko ci anam gëm gën a leere. Wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan, dalay leeral di la leeral ba boo bu gaañu buñ duggee sawara xuloo baag na muy mujj ak lépp la lay leeral pour yow sa jëm bopp bu ëllëgee doo am wenn lay ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi ne lahum ñeel na leen ñoom gaañooñu min jahannama mihaad. Mihaad mooy laltaay, defar leen ba mu jekk biir sawara, ñu defar leen fa laltaay lu jekk. Lahum min jahannama mihaad mooy laltaay, waliyaasu billahi taala. Uuteeg ña nga xam ne ala sururin marfua, ah ñoo ñi nga xam ne muttakiina ala sururin mutaqabilin, bokkut ak ñi nga xam ne lahum min jahannama mihaad. Buñ leen lalalee sawara, laltaay sawara, ñu lalal leen fa bañ tëdd. Wa min fawqihim gawash, ñu féetale ci seen kaw ay gawash. Gawash mufrad mi gaashiya la, mooy sawara woo xam ne si da leen di muur ci kaw. Ka annama ughshiyat wujuh, ah noonu la, wujuhum qitaa min al-layli muzlima. Loolu tasawur ko sax sa yaram day daw, nga di ko jeeneer képp sa yaram day daw, waliyaasu billah. Tëdd ci sawara ba noppi maanaam sawara tiim la, maanaam muur la, loolu rëy na lool. Wa kadalika, waaye nag niki noonu najzi la ñuy fayee azzalimina ñi nga xam ne ay tooñkati Yàlla lañ. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne walladina amanu, saabu la tiitloo nag indi loo xam ne dalay bégloo. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla wa amilu saalihaati, boole ci di jëf lu baax. Ngëm dongu doyut, danga ci boole jëf. Laa nukallifu nafsan illa wus'aha, nun Yàlla day togguñu jaam ñi lu dul loo xam ne nekk na ci seen ron kàttan. Illa bima yadxulu taxta wus'ihim, lu Yàlla togg jaam bi rek jaam bi mën na ko. Lu la Yàlla togg, xanaa lu mu la toggut, waaye lu mu la togg lu nekk bu fekkee ne amoo benn ngant mën nga ko. Kon Yàlla toggut jaam bi lu mënut. Ndegam Yàlla mi la bind moo la du togg loo mënut nag, kon mbindeef moom bu mu la jéem a togg sax loo xam ne fii maanaa da lay lottal. Beneen barab suñu borom ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. Ulaika gaa ñooñu asxaabul janna, ñooy waa ajana, te mooy ñi nga xam ne amanu wa amilu salihat hum fiha xaalidun. Te it ajana itam la ñuy sax, Yàlla ñu ko Yàlla defal loolu yi. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa nazaana ma fi sudurihim min ghil tajri min taxtihim al anhaar.
Maanaa nit ku nekk ak sa moroom léeg-léeg xill day jaar sa digganteeg moom. Loolu ñu néew a ci mucc. Jullit boo xam ne bañut moroomum jullitam ci dara dara lu toll nekk tarfatul ay ni bañu ko, loolu néew a néew nooy mooy faw xasad iñaan am wala xiq de mbañeel am wala yu demee noonu. Bu ëllëgee yowal xiyaam nag comme barab ba barab bu sell la boo xam ne fii maanaam xol yu laa ba fay nekk, saa buñ duggee ba ci biir ñu daal di nocc li nga xam ne moo nekkoon ci seen biir xol yi min xillin. Kenn ku nekk la nga doon jéem a ba ndax fi mu ne dëgg la mën nga ne yurub àjjana rek fekk fa benn waay boo xam ne fii maanaam daanaka taxutoon nag nga bëgg mu nekk fa, waaye teewul mu nekk fa ndax doon góorgóorlu comme ni nga doon góorgóorloo. Loolu léegi nga gis ko fii ci àddina, nga dugg ci barab di buuxante ba ne julub rek fekk fa benn waay boo xam ne fii da ngay fenati jaar na le, dégg nga, donte maanaam bernde yaa ngi ñëw itam daanaka yow doo bëgg ngeen bokk ndab sax nag. Loolu seetlu ko ci àddina fii day am. Koo xam da ngaa jàppoon ne masalan boo sañoon da ngay dugg waaye du dugg moom, boo sañoon yaa ngi dugg waaye yaa ngi bëgg ma ngi ca buntu ba ñu koy téye, far nga dugg rek fekk mu ñëw moo la njëkk dugg sax far benn yoon. Suba loolu li koy def mooy xill bi nekk sa digganteeg moom dana tax daanaka barab bi day nëx ci yow ba keroog ngay génn, barab bi day nëx ci yow. Aljana nag luy nëx dafa bu la wóoree ne yaa ngi ci biir aljana beneen waaye ba nga xam ne da ngeen amoon seen diggante ak xaw a kiitu mu wóor na mi ngi ci biir day xaw a nëx. Loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala leeral ne dañuy nocc maa fi suduri min xillin. Moo tax borom bi subhanahu wa taala xill moom xill nee naa la li ko nit ñi mucc bëriwul. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee woon na fii mbedd mii dana am ku ne fi tëlle koo xam ne tuk àjjana la, gaañe di ko sirwaaye am ku ne tëll. Ñaareelu fan bu mu wax ko même kooka newaat tëll, ñetteelu fan bu mu wax ko même kooka newaat tëll. Saxaaba yi comme ñoom dañoo bëgg gëstu am ku ci nee na ma fanaan këram, waaye moom nelaw guddi da koy def, taxaw guddi sax du ko def. Ala kulli xaalin to tuuti ma xeeb jëfam, tuuti ma xeeb jëfam, gis naa ne guddi gi yëpp da koy nelaw. Li ma seetlu daal mooy saa bu wëlbati ko ci guddi gi moom dana tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na ci suba gi bi ñu xëyee ma ànd ak moom ma di ma gunge, ma doon seetlu ba xam dafa am mbakkar fegg bu muy def ci biir këram. Waxaa ne ci la yonte bi wax ne day dugg aja saxaaba yi loolu dawuñ ko may kenn, ku jàpp ne am nga mbakkar fekk dañ ko lijjanti ba xam ko, looy def lu nekk danañ ko def, bu dee lu baax danañ ko def. Njëkkante ci lu baax moom jamono ji rek la amut, waaye ñële buñ yëgee ne dem nga lu baax démb faaw ñu def. Ana màggan mu jigéen mu nekkoon Madina moo xam ne te gaañ dañ ko daan njëkkante ndax amutoon ko ko taxaw. Omar njëkkante ne ko ba tey, Seydina Omar boobu mooy xalifa, ma ñëw summilaat ko yére mi defaraat ko ba mu baax, di ci xaar yoru borom bi subhaanahu wa taala. Gis ngeen ñee nga xam ne fuqaraaw yi bi ñëwee defub délégation, fuqaraaw yi defu délégation, def naa bu doon jamono ji dañuy ñaanlu. Fuqaraaw yi defu délégation ci ñëw fenn ñaanlu la ñuy def. Fuqaraaw yi nag bañ def délégation dañoo ñëw ci sallallahu alayhi wasallam ne ko dhahaba ahlu dusuri bil ujur, patron yaa nga yóbbu yool ya de, patron yaa nga yóbbu yool ya, yéen yool yi àlaxira, yatasaddaquuna kama natasaddaq, ñoom day man a yasuumuuna kama nasuum, dañuy woor comme ñun ni ñuy woore, ñuy julli comme ni ñuy jullee, ba noppi ñuy saraxe bi fuduli amwaali, amaan nañ luñ Abubakar fekk ca pegg ba di ko saraxe te ñun amuñu ko, ña nga yóbbu yoolee di. Sallallahu alayhi wa sallam daa dalal seen xel ne inna bi kulli tasbiha sadaqa, subhanallah ji wax sarax la, bi kulli tahlila la ilaha illa ji wax sarax la. Ñu dem di ko def jàppandi ca loola, ak ne yaaw yëpp patron ya dégg ko ñoom tam di ko def, ñu ñëwaat boole suwaat. Loolu suñu ma day mel lu amul jot, waaye ñooñu dañoo bëggul ku leen raw yowal xiyam. Bu doon jamono ji da ngay defee ne maanaam loolu nit ñi amul jot googu de, di ñëw naan la gaañaa nga yóbbu yoole ak yooyu. Saa boo gisee fuqaraaw yu ñëw ci barab dañuy ñaan lu la la wax. Suñ bi maanaam nu ñuy def ba affaire bi neex doxatul de, dégg nga, mi ngi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen nag ah ñu ne gaañaa ngi koy def, lan nu waxoon nu koy def, gaañaa ngi koy def. Sallallahu alayhi wa sallam ne zalika fadlullahi yuti man yasha, dara ci mënul. Kon mi ngi noonu. Waajee nee na bi ma àndee ak moom bay dem, ma ne ko waaw yow de sallallahu alayhi wa sallam daa am lu mu waxoon, mooy ñett fan yëpp da nga naan tëll, mu naan nitu àjjanaa ngi nii, ma am lu ma doon gëstu ci yow te gisuma ko, ma laaj la yow ndax daa am loo xam ne da nga koy def te noonu duñ ko def. Waa ji taxaw di xalaat, hadis bii ma lay wax bu wér la, di xalaat ba yàgg mu ne ko ah li ma wóor de mooy fii ma taxaw de mën naa laa waatal ci Yàlla ne benn jullit bu ma nëbbal dara dara ci sama xol amul. Ah loolu nag dama ne la mooy li nga xam ne moo jafe, léeg-léeg nga di ko jéem sax mu lànk, xol bi lànk. Walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman, li ju topp wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu. Yàlla boo def ci sunu xol yi xill lilladina, Ku gëm Yàlla di jaamu Yàlla na mu ware nga di ko bañ ci gan anam maanaa. Loolu itam maanaa xëy na léeg-léeg mu dal doomu aadama, mën naa dal ku baax sax, mën naa dal ku baax sax, mën naa dal ku baax sax, ndax ñii nga xam dañoo dugg àjjana ñuy dindi seen xel yi, kenn xam ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu baax lañ, waaye loolu léeg-léeg mu am. Buñ ci mën a jot ay xisa yu bëree bëri yoo xam ne ay nit ñu baax lañ, loolu dal leen maanaam. Waaw, kon mi ngi noonu. Kañ lañ koy dindi nag Yàlla leeralu ko, waaye ci beneen barab suñu borom subhanahu leeral na ne bañ koy dindi boo fekk ne ñu ngi biir àjjana. Wa nazana ma fi suduri min ghillin, bu ko defee ixwanan, ñu soog a doon ay mbokk, ala sururin mutaqabilin, mooy bañ duggee àjjana la suñu borom dindi li nga xam ne moo nekkoon seen xol yi, ba kenn ci ñoom kuy fasal sa morom lu dul jàmm amut. Tajri muy daw al anhaaru ay dex min taxtihim ci seen ron. Aljana daal mooy këru mukallaf, na ko mag ma daan waxe. Kenn kër guñ la xam këru mukallaf mooy kër rek, waaye neen daal mooy këru mukallaf moom, ndax lu waaye du soxla mbaa ma di ko xalaat foofu la nekk. Nekk ci sa kaw yi lal, tajri min taxtihimul anhaar, ay dex di daw ci seen ron. Wa qaalu, ñu wax ñoom gaa ñooñu nga xam ne Yàlla dindi ne la newoon seen xol ci mbañeel bañ dooni mbokk, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bul jéem mukk mukk di saxalal sa bopp kàttan, mbaa ngay jéem mukk di saxalal sa bopp am pexe. Gis nga boo duggee àjjana, fa bi hawlillahi wa quwwatihi. Alhamdulillah, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne hadana moonu gindi li hada, maanaam pay gu màgg giita mooy beel aljana ba noppi dindi li nekkoon ci sun xole ci ak mañeel. Hadana li hada mooy yoon wi nga xam ne moonu indi fii, Yàlla nu ko woon, te mooy ngëm ak jëf ju baax. Ngëm Yàlla, gëm gu dëgër, di jëf lu baax ba agsi fii, loolu ñu ngi koy sant Yàlla mi nga xam ne moonu ci gindi. Wa maa kunna, nekkunu woon kat linahtadiya di gindeeku, lawla an hadana allahu, bu nu Yàlla gindi wutoon. Loolu itam bay ba nga bàyyi ko xel, kenn mënta gindeeku te Yàlla gindi wula, kenn la mënta gindeeku te Yàlla gindi wula. Loo jéem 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 ci gindi nit ki, in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil wa ma lahu min nasir, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allaha yahdi man yasha. Kon wa ma kunna, nekkunu woon linahtadiya di gindeeku, lawla an hadana Allah, bu fekk bu nu Yàlla gindiwutoon, bu nu Yàlla gindiwutoon. Laqad jaat rusulu rabbina bil haqq. Biñ demee ba gis nag yool bu rëy boobu ak ñeew googu nga xam ne ci la ñu nekk, ci la ñu soog a xam ndeke la leen yonente yi doon wax ba tax ñuy jaamu Yàlla, la leen yonente yi waxoon ba tax ñu gëm Yàlla, loola dëgg la. Ñu soog a xam ndeke te kat sunu yonente yi lan nu indiloon addina dëgg la. Laqad jaat rusulu rabbina bil haqq, sunu yonente yi boroom yi indi woon nañ li nga xam ne mooy ak dëgg. Am na beneen barab boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala nee na dañoo wax ne alhamdulillahi alladi ahallana daar almuqamati min fadlihi. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moonu wàcce daaral muqaama. Ahallana, waxut xalal naa de, wàcc nañ. Ahallana mi ngi mel ne ñu jël la ne la ci ci barab. Ahallana amu ci pexem doomu aadama. Ahallana daaral muqamati min fadlihi la yamassuna nasab fiha nasab wala yamassuna fiha lughub. Ab coono duñ ko fa yëg moom biir àjjana. Borom bi subhanahu wa taala wax ne ñooñu nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla tey jëf lu baax, wanuudu wooyeef leen, wanuudu ak kàddu gu kawe bàyyi ko leen ci barab, ne leen an lay mbir mooy tilkumul janna, looli mooy aljana, mooy foofu yi ngeen nekk mooy aljana. Uristumuha, maanaam donnal nañ leen ko, mooy jox nañ leen ko. Uristumuha bima kuntum taamaluun, ci sababu seen jëf ya ngeen doon jëf ci addina. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na kenn du dugg ajana bi amalihi. Ñu ne ko ba ci yow, mu ne xataana illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi, xanaa bu Yàlla muuree yërmandeem. Kon maanaam baag yi bima kuntum taamaluuna jooju boo delluwaatee ci tafsir yi day mel ne dafa xaw a tanaqud ak tuuti li nga xam ne moo la Yonent bi ne lan yadxula ahadukumul jannata bi amali, fee dana kenn ci yéen du dugg aljana bi amali. Booba daa bëgg a jàngale ne maanaam taawid mooy nga xam ne sa jëf ji dong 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 ci nga dugge, déedéet, participé ne ci li nga xam ne te mooy yërmaane Yàlla subhanahu wa taala nga soog a mën a dugg. Participé ne ci sa dugg googu yërmaane Yàlla nga soog a mën a dugg. Faw ñu tàmpool la tàmpoo boobu nga xam ne mooy raxma. Moo tax ñi génn àddina li ëpp ci li gën a am doole ci lu ñu leen ñaanal mooy raxma, yërmaane Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg nit àgg ci foo xam ne fii buñ ko ñaanalee raxma day mel ni ñëpp dañ koy xool, xanaa waxoon ne Yàlla ko Yàlla yërëm, xam ne moom day mel ne maanaa Kenn waru koo ñaanal yërmaande. Loolu pexem seytaane la de mbokk yi. Nit ki Yàlla na ko Yàlla yërëm, yërmaande Yàlla ji. Ah, bu dul ko nag ngëneelu Yàlla, yërmaande yi day ñëppay topp seytaane. Walaw la fadlullahi alayka wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytaana illa qalilan. Walaw la fadlullahi alayka wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan. Bu dul ko nag yërmaande, kenn kuy sell doo fi, kenn ku fi sell doo fi gis. Kon lépp ci fadlullahi la taxaw ak rahmatuhu, Yàlla nañ ko Yàlla defal muy rahmaam ak fadloom. Mu teg ci moom borom bi subhanahu wa taala ne wanaada asxaabul jannati asxaaba annaar an qad wajadna ma waadana rabbuna xaqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum xaqan qaalu naam. Wanaada woote asxaabul janna, ña ngi ca jàmm nag, woote bi woote jàmm la, muy waa ajana ña ngay woo asxaaba naari waa sawara nan ah an nun day qad wajadna fekk nanu ma waadana lam nu daaloon rabbuna sun borom xaqan muy dëgg. Nun day lanu Yàlla daaloon moom fekk nañ lépp di dëgg. Fiha anhaarun, xam nga fin dugguguñ, fiha anhaarun min maa'in ghayri asin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min xamrin laddatin lishaaribin wa anhaarun min, xam nga yëpp dañu koo daal. Waaye ku dugg ba ca biir moom da nga fekk ne lépp dëgg la, da nga gis ba gis fa loo xam ne sax maanaam mosoo koo xalaat. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahu min qurrati a'yun fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjana am na da nga fa gis loo xam ne bët mosu koo gis, nopp mosu koo dégg, musta toq ci xalaatub doomu aadama ci xéewal Yàlla yi subhanahu wa taala. Moo tax bañ duggee ba ca biir dañoo déclaré loolu su ma ni su ko muñ ba faa goo waa sawara wax leen ko. Ah, wajadnaa maa wa'adanaa rabbunaa haqqan, nu laaj leen fa hal wajadtum, est ce que yéen tam fekk ngeen maa wa'ada rabbukum haqqan, la leen Yàlla daaloon te mooy sawara, est ce que fekk ngeen ko muy dëgg? Ñu xaalu ñu ne naam, waaye naam joo xam ne fii moom daanaka demewul noonu daal. Nee ñu waaw, nee ñu ñoom la leen Yàlla daaloon ba tey ci sawaraak tàngoor waag yépp gis nañ ko, lépp lañ gis. Ci diggante boobu noonu fa azzana daa di woote muazzinun jenn aji woote baynahum seen diggante, am benn aji woote woote ci diggante ñaari kuréel yi. Am ñu ne malaayika yi ki woote ci malaayika yi la bokk, mu fasal am ñu wax loolu. Mooy ci diggante bi nga xam ne waa sawar waa ajanaa ngi woo waa sawara di leen laaj, ci diggante boobu la benn muazzin ab wootekat daa di woote ne allaanatullahi ala zalimin, rëbbum borom bi subhanahu wa taala ala zalimin. Maanaam an jooju Ibnu Amir, Hamza, Kisaayi ak Bazzi dañ koo sadd, dañu anna laanatullahi naka rëbbum Yàlla ala zalimin nekk na ci kaw tooñkat yi. Ñi def ñépp nag ku mel ne masalan Warsh, kii mi Naafi ci riwaayat Warsh, ñoom dañuy jàng an laanatullah, mu nekk an ji nga xam ne mu xaffaf min as-saqila la, maanaam an na la woon ñu woyofal ko, an laanatullahi ala zalimin. Ñan ñooy zalimin yi? Alladina mooy ñi nga xam ne yasudduuna dañ doon dëddale nit ñi an sabilillah yoonu Yàlla wi. Am na ñoo xam ne seen itte jépp mooy bu kenn jaar ci yoonu Yàlla wi, dañuy dëddale nit ñi an sabilillah. Duñ yem ci loolu de, ndax bu fekkoon ne dañ laa bëgg ne doo jaar ci yoon wi, man ngaa buur ba jàll yow, waaye nag boo leen jàllee ñu ne la yoon wi baaxut, maanaam fii nga jaar baaxut. Wa yabghuunaha ña ngay jéem a sàkk yoonu Yàlla wa iwajan muy lu dëng, bëgg a wane ne yoonu Yàlla wi jubut, am na lu ko gën a jub. Ay waa ji, ana lu gën a jub yoonu Yàlla wi? Kon am na nit ñoo xam ne seen itte mooy lan? Dañu lay dëdduloo yoonu Yàlla wi. Soo leen rëccee ba jaar ci yoonu Yàlla wi, ñu lay déclaré ne maanaam yoon wi nga jaar baaxut. Mën nañ la ko bañ a wax maanaam saraxatan, waaye léeg-léeg ñu junj luy wane ne maanaam am na lu gën lii. Yoonu Yàlla dara gënu ko, dara melut ne moom, jur sax di ko jéem a toppatoo nag. Yoonu Yàlla wi Yàlla rëdd te ñu war cee jaar dara melut ne moom. Wa yabghuna iwaja, borom bi nee na ñoo ñi nga xam ne dañoo weddi àllaaxira. Ndax ku gëm àllaaxira da nga jàpp, da nga war a gëm ne yoon wi nga xam ne moo fay àggale mooy yoon wi Yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Wa hum ñoom kaafiruuna bil axira, mooy dañoo weddi li nga xam ne mooy àllaaxira. Borom bi déclaré ne seen diggante ñoom ñaari kuréel yooyu mooy diggante asxaabul janna ak diggante asxaabul naar, wala diggante aljana ak sawara, baynahuma xijaab, benn xijaab, benn kiiraay moo fi jaar. Baynahuma xijaabun mooy benn kiiraay moo fi jaar. Loolu Yàlla wax ci benn barab, fa duriba baynahum bi suur, mooy benn miir bu mag lañ fi jaarale.
Ci misaal ni ma mën a misaale mooy miir bii nii sama kanam, dégg nga, waa sawara nekk ca fële, nun nekk fii, ndax Yàlla maanaa wa baynahuma xijaab, seen diggante xijaab, xijaab jaar fi, xijaab jaar fi mooy xijaab boo xam ne baabun baabu fihi baab, day am bunt boo xam ne baabun baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al adab. Nga xam ne fële ne moom mbugal a fay nekk, fi to fi nga xam ne moo féete jullit ñi, li nga xam ne fi mooy xéewal nekk fa. Wa baynahuma xijaab. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa alal araafi. Boo xoolee miir bale dama lay wax ne la ca kaw miir ba mooy araf. Wa alal araf nekk na ca kaw, maanaa surufu suur wala surufaatu suur wala surufaatu suur almadrub baynahum, maanaam miir biñ jaarale seen diggante ca kaw. Xam nga dañuy wax urfu diig mooy séqum ganaar. Lan moo tax ñu koy tuddee mooy lirtifaa yi, yëkkatiku gi mu yëkkatiku. Dañuy wax ne ci kaw xijaab miir boo balas boobu ñu jaarale seen diggante ca kaw ga am na fa ay rijaal yu fa nekk. Am na fa ay rijaal mooy ay góor yu fa nekk yoo xam ne yaarifuuna dañuy xàmmee kullan waa ajjana, kullan waa sawara bi siimaahum. Danañ xam waa ajjana, danañ xam waa sawara. Ana luñ leen di xamee? Waa sawara ñu ngi leen di xamee ci seen weexaayu xar kanam, yawma tabyaddu wujuh. Waa sawara ñu leen di xàmmee ci seen ñuulaayu kanam, wal yaasu billah, wa taswaddu wujuh. Wa ala al a'raafi rijaalu yaarifuuna kullan bi siimaahum. La ñooy waa ashaabul araf. Ashaabul araf moom wuute gu mag a mag a moom moo ci nekk. Ashaabul araf boo demee ci tafsir yi wuute gu rëy rëy moo ci nekk. Am na ñu ne ñooy ashuhada, ñi dee woon ci yoonu Yàlla, ñi dee woon ci yoonu Yàlla. Ndax ni alquran waxee al araf, maanaam ay gaay la yoo xam ne fii xëy na ni ñuy waxee ñoom ashaabul araf ni ñuy waxee mooy wane ne kon ñoom ñu ngi ci jàmm. Moo tax ku mel ne Shurahbil ibnu Saad ak ku mel ne al-Qushayri ñoom dañu wax ne mooy ashuhada, mooy ashaabul araf. Am ñu ne mooy fudalaa'ul mu'minin faragu min shughli anfusihim wa tafarragu li mutalaati ahwali nnaas. Mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñu baax tey ay julit, nga xam ne réglé nañ leen ba pare ba ñoom seen mbir yëpp jeex, ñu taxaw nag ca kaw miir ba di seetaan waa ajana ak di seetaan waa sawar. Loolu Mujaahid mi nga xam ne dongob Ibnu Abbas la woon, noonu la firee asxaabul araf, nee na mooy ñooñu. Am ñu ne ay nit lañ yoo xam ne ay yonent lañ woon, loolu la Az-Zajjaaj wax. Am ñu ne ay nit lañ yoo xam ne seeni xasanaat mooy seen jëf yu rafet ak seeni sayaat ak seeni jëf yu ñaaw dafa tolloo, nga xam ne amuñu maanaam lu leen di puus pour ñu dugg biir sawara, am itam lu leen di puus pour ñu dem aljana, ñu nekk ci diggante bi. Loolu itam Ibnu Mas'ud loolu la wax, Xudayfa Ibnu Yamaan, Ibnu Abbas, Sha'bi, Dahhak ak Saïd Ibnu Jubayr noonu lañ ko firee. Wa ala kulli xaalin am nañu ne ba tey ay malaayika lañ yoo xam ne suñ borom da leena wakiil ñu nekk ci kaw foofu di ràññeet la ñi nga xam ne ñooy ñi gëm Yàlla ak ñi nga xam ne di duñ ñu gëm Yàlla njëkk ñu dugg àjjana ak sawara. Yaarifuuna mi ngi nekk naat, yaarifuuna yéen ñi nga xam ne xëy na loolu itteel leen, yaarifuuna naat la ci rijaalun, dañuy wax ne maanaam jumla ci ginnaaw maarifa nakira naat la. Rijaal yoo xam ne yaarifuuna danañu xàmmee wala danañu xam kullan, kullan jooju day mën a dugalaale waa àjjana, day mën a dugalaale waa sawara bi simaam. Wanaa daw ñu woo, lan moo tax ñu tudd leen al araf? Mooy li ma wax léegi, am na ñu ne barab bañ nekk moo yëkkati ko, am ñu ne al araf mooy dañoo nekk ay nit ñoo xam ne fii dañuy xàmmee waa sawara di xàmmee waa àjjana, loolu moo tax ñu tudd leen al araf. Wanaa daw ñu woote, ñu woo ñoom waa asxaabul araf, ñoo woo ñan? Asxaabal janna, ñoo woo waa àjjana. Biñ leen gisee ne leen yéen day jàmm Yàlla nekk ci yéen, an salaamun aleykum, salaamun aleykum, maanaam ñu leen di nuyu, muy asxaabul araf seen waa ajana di leen nuyu. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñoom day lam yadxuluha, dugguñu ajana ñoom asxaabul araf, waaye wahum ñoom yatmauna am nañ xemmem teef ci dugg ajana. Am nañu ne lam yadxuluha dugguñu ajana, waaye wahum ñoom yaalamuun yatmauna mooy yaalamuuna annahum yadxulunaha, xam nañ ne danañ fa dugg, ndax baatub tamia arab dana ko jëfandikoo muy tegtale alima, muy fi muy firi xam. Loolu luñ xam la ci luxal arabiya, mooy tamia bi maanaam alima, naxaas tudd na ko. Wa hada al qawlu ka maanaam ani kawnahum ashabul araf marwiyun an jamaa minhum Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud. Dégg nga wax ji nga xam ne moom la ñuy firi léegi, jële nañ ko ci Ibnu Abbas ba tey, kadalika jële ko ci ki nga xam ne mooy Ibnu Mas'ud. Am.
Am ñu ne asxaabul ñu ahlul araf ñoo wax waa ajana leen salaamun aleykum xaala kawni ahlil jannati lam yadxuluha wal xaalu annahum yatmacuuna fi duxuliha. Maanaam waa ajjana ci boppam la waa asxaabul araf di wax naa leen salaamun aleykum, te jamono biñ leen koy wax booba lam yadxuluha dugg guñ àjjana, waaye wahum yatmacuuna ñi ngi xemmee ma dugg àjjana. Kooku ba tey tafsir la ci, ba tey tafsir la ci ne lam yadxuluha mi ngi dellu ci asxaabul janna, mooy jamono boobu dugg guñ àjjana, waaye wahum yatmacuuna ñi ngi am xemmeem teef ci dugg aljana. Borom bi subhanahu wa taala wax ne asxaabul araf yooyu nga xam ne ñoo doon wax ak àjjana, wa ida surifat buñ tourné absaarum seeni gis tilqa ashaabi naar fa tolloo ak waa sawara, maanaam buñ leen wëlbatee ba nga xam ne buñ dee xool waa sawara la ñu gis. Xam nga léegi fi ñu nekkoon di jan ñoo àjjana lañ doon waxal, waaye wa ida surifat buñ tourné absaarum tilqa ashaabi naar gis sawara ak nam muy bérex bérexee ak ña ca nekk ne ñi lakke, qaalu ñu wax ne rabbana yow sunu borom day laa tajaal na Yàlla boonu def ma al qawmi zalimina ñu ànd ak gaa ñooñu nga xam ne ay tooñkat lañ, Yàlla boonu booleeg ñooñu nga xam ne ay tooñkat lañ. Maanaam ñaan nañ Yàlla mucc ci ñooñu nga xam ne ay tooñkat lañ. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wanaada ashaabul arafi rija ala kulli haal ashaabul araaf moom dugguñ aljana, dugg goo xam da nga ko mën a wax, waaye itam dugguñu sawara. Ndax aay bi bokk na ci koy firndeel mooy ashaabul araaf ñi ngi woo rijaalan ay góor yoo xam ne yaarifoonahum dañ leen a xàmmee woon bi siimaahum ci seeni mandarga. Qaalu ña ngi leen di wax naa leen yéen seen mbooloo mi ngeen amoon lool ci àddina daan ci gàllankoor nit ñi ba duñ jaar ci yoon Yàlla wi, ana mbooloo moomee luñ leen jëriñ tey? Maa agna ana lan la jëriñ ankum ci yéen jam'ukum seen mbooloo ma, wa ma kuntum tastakbiruuna ak rëy layru ga ngeen doon rëy layru ci bañ a jëfe li nga xam ne mooy ndigalul Yàlla subhanahu wa taala. A haulaai alladina aqsamtum, daal di wëlbati ko waat jàkkaarloo ak julit ñi ne leen ndax julit ñi ngeen doon waat naan yërmaane du leen laal. A haulaai ndax gaa ñi alladina ñooy ñi nga xam ne aqsamtum gi ñoon ngeen ci ne laa yanaaluhum allahu bi rahma, Yàlla du leen jox mukk yërmaane. Daa di waqante ak waa aljana ñoom ashaabul araf ne leen yéen udxulul janna, tabbi leen aljana, laa xawfun alaykum wala antum tahzanuun, du ngeen am lu ngeen di ragal waaye itam du ngeen am leen lu nga xam ne moom ngeen di tiit. Boo delluwaatee ci tafsir yi nag nga xool bu baax a baax li nga xam ne mooy asxaabul araf wuute gu mag gi nga xam ne moo ci nekk, ana mooy ñan. Ala kulli xaalin suñu boroom tuddut ay sif ay jëmm wax ne ñii la, waaye daal barab la boo xam ne si moom kenn ku nekk xam ne du àjjana du sawaram. Waaye ña fa nekk itam dafa mel ne itam nekkuñ ci ay tartar, ndax buñ nekkoon ci ay tartar wàqante gi ñuy wax rek waa àjjana wala wàqante gi ñuy wàqante ak waa sawara ci boppam ci nga koy xamee. Ndax léegi la Yàlla yi tudd ñoo xam ne dañuy wàqante ak waa àjjana ci ngay xamee ne ñoom ñii di asxaabul araf nekkuñu sawara. Mooy lim ci teg ne wanaada asxaabu naar, waa sawara ña ngay woo asxaabal janna di leen wax ne leen danoo bëgg ngeen yaatal ci sunu kaw sottil nu minal ma, an afidu alayna minal ma, ndox mu neex mi nga xam ne moom la leen Yàlla xéewale ci biir àjjana, danoo bëgg ngeen may nu ci. Ndax waa sawara kenn ku nekk xam ne ne dañuy aajowoo li nga xam ne mooy am ndox. Aw mimma razaqakumullah, wala li leen Yàlla wërsëgale. Qaalu ñu wax ñoom waa àjjana ci ne inna Allaha Yàlla subhanahu wa taala xaramahuma da leen a araamal ñoom ñaar, te mooy ndox moomu ngeen di sàkku ci nun ak lii nu Yàlla wërsëgale ngeen di ko sàkku ci nun, Yàlla araamal na ko alal kaafiriin, moo tax duñ leen di jàppale. Man duñu fekk lu Yàlla araamal ci yéen ñu leen ciy dimbale, maanaam duñ maye daal. Waa ajana daal maye, duñ maye dara. Waaw, mi ngi noonu. Ndax li leen tee maye itam du seenu mbon de. Dañuy seet lu Yàlla bëgg ñu di ko def, lu Yàlla bañ ñu di ko bañ, te Yàlla ci boppam moo bëggul ma am ndox di dem safara. Kon ñoom seenu tee seenu ndox du jaagi ne seenu mbon la, waaye dañuy dàkk li nga xam ne mooy ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi ne alladina alkafirin moom lay firi, mooy ñi nga xam ne ittaxadu dañoo jàppe diinahum lahwan wa laiban. Gaa ñi nga xam ne seen diina jépp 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 ay caaxaan la, am po rek, guddi bëccëg heure yëpp fo. Ittaxadu diinahum lahwan wa laiban. Leeraloon nañ lan moo teqale diggante allahu ak laib ci yenn ci barab. Neewoon nañ la laib ak lahu li leen teqale ci làkku arab, ki nekk ci lahu moo gën a fabbeeku ci ki nekk ci laib.
Nee naa la seetaankatu football bi laa ko daan joxe misaal, mooy ki nekk ci lahu, waa ji nga xam ne nag mooy ki nekk ci bal bi, kooku laib lay def. Loolu moo tax am xelam moom dana mën a ànd ak moom ba jamono bi nga xamee ne mi ngi dugal bit bi ci misaal bi, xel mi fi nekk moo tax mën koo dugal, waaye jëmm ji nga xam day seetaan moom maanaa nekkatu fi. Ñu ngi ko seetaan dëgg ci kuy siifur dara dëgg dëgg dëgg, daanaka ka ca nekk ci biir sax ko ëppum xel. Yooyu moom si jëm bopp mën naa jóge fii ba dem fële, walbatiku maanaa dellusiwaat fit demaat fa du ko yëg, ndax léeg-léeg muraqaba goo xam ne gu méttee métti la. Loolu moo teqale diggante lahu mooy lépp loo xam da lay soxlaal ba nga fàtte li la taxoon a jóg dëgg-dëgg. Bokkut ak layib moom xam nañu ay caaxaan la, waaye borom dana yoroom xel. La lahu nag borom moom xel ma day fàbbi. Alladina taxadu diinahum lahwan wa laiba, diina ji moom ay caaxaan bokk ci, am po bokk ci, xanaa po mu dagan, po mu dagan te po mu dagan def naa ñi ñëpp xam nañ ko, waaye po mu daganut moom bokkut ci lislaam. Fal yawma tey nan saahum danañu leen fàtte, Yàllaay wax ci biir sawar, kama nasu niñ fàtte woon liqaa yawmihim haada, taseg seen bis bii. Wa garrathumul xayaatu dunya, ñu baal ma moo sos ci alladina taxadu diinahum lahwan wa laiba. Wa garrathum war leen alxayaatu dunya, dunduk àddina gu suufe gi war leen ba ñu fàtte borom bi subhanahu wa taala. Moo tax suñu borom ne tey jii dañ leen di fàtte biir sawara, comme ni nga xamee ne ñoom tam dañoo fàtte woon tase ak Yàlla ci bis bi. Kama nasu liqaa yawmihim hada wa ma kaanu, ak la nga xam ne moom la ñu nekkoon yajhaduna daan ko weddi, weddee bi ayatina, weddi gi nga xam ne moom lañ doon weddi ayaati Yàlla yi subhanahu wa taala. Moo tax suñu borom fàtte leen biir sawara, wala fàtte leen biir sawara. Borom bi tekki ne wala qad jinaahum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin hudaw wa rahmatan li qawmin yuminuun. Wala qad jinaahum, dikkee nañ leen yéen doomu aadama yi. Bu fekkee nañ yéefar yi nga xam ne ñoo jiitu woon, kon bépp téere boo xam ne ab yonent da ko mas a indi mu jamonoon teeg yéefar yooyu rek moom la alquran di wax. Bu fekkee ne ñii nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon ci ñoom, kon kitaab mooy alquran ji. Wala qad ji'naahum, dikkee nañ leen bi kitaabin, muy alquran joo xam ne fassalnaahu, dañ koo faram fàcce ala ilmin, ci kaw ak xam. Yàlla leeral na ci mboolem li war a am lépp, te teg na ko ci itam xam-xam bu leer nañ ñi. Hudan mu nekk ak njub ci ñi gëm Yàlla, wa rahma nekk yërmaane ci ñi gëm Yàlla. Mooy li ci topp rek, hudan wa rahma li qawmin yu'minuun, mooy nekk yërmaane ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, nekk itam li nga xam ne mooy njub ci ñi nga xam ne dañoo gëm seen borom. Kon borom bi moom leeral na, wàccoo na ak jullit ñi ci leeral leen li nar a am ëllëg yawmal qiyaam lépp ak ni ñu war a dunde fii ci àddina, ci leeral goo xam ne mi ngi tege ci kaw ak xam-xam bu leer nañ. Borom bi ne hal yanzuruuna, ndax kon nag dañuy xaar illa ta'wilahu, lu dul ak pirikoom, maanaam gannaaw leeral nañ leen mbir yi ba mu leer te nanguwuñ koo jël, kon léegi dañoo bëgg a bàyyi ba mbir yi maanaam leer. Mooy masalan buñ ne laa sawara am na, wax la ko ca anam gëm gën a leere ci alquranul karim nga weddi ko, kon looy xaar mooy dem ba mu gën laa leer ba mu féreeku, mooy maa yaulu ilayhi al-amru, fa mbir may mujj mooy nga dem ba dugg biir sawara nag. Xanaa kon loolu la ñuy xaar kon. Wala ñu leeral nit ki aljana ci anam gëm gën a leere nangu koo jël, kon lu mu soxla mooy kon daa bëgg a bàyyi ba nga xam ne maanaam maa yaulu ilayhi al-amru, mooy fa mbir may mujj mooy buñ dem ba mu séenal boppam aljana. Loolu mooy hal yanzuruuna illa ta'wilahu. Ta'wilahu mooy maanaa li nga xam ne moom lañ leen daal fii ci alquran di mbugal, ndax dañuy xaar ba ñu dem ba janloo ak moom, mooy fa mbir yi mujj. Am ñu ne illa ta'wilahu mooy illa jazaa'uhu, xanaa dañ fee nekk nag di xaar li nga xam ne mooy payug borom bi subhanahu wa taala. Yawma ya'ti ta'wiluhu, bis boo xamee ne ta'wiluhu ñëw na, mooy fi mbir muy fi nga xam ne fi la mbir may mujj, mooy lii ñu leen doon leeral lépp lépp dañuy dem ba mujj jamono duutu amati benn daanaka mën naa wax njëriñ, ndax jamono boobu day fekk maanaam yow njëriñ du la amati benn njëriñ. Man addina daal lañ lay leeral leen lay leeral, boo yeexee nag ba yow ma yati taawiluhu, su boobaa yaqulu alladina nasuhu min qablu, ñi nga xam ne ñoo ko fàtte woon bu njëkk te mooy biñ nekkee addina, ñooñu danañ wax ne qad jaat in ndeke dikkee woon na rusulu rabbina, sunu yonente yi borom yi bil xaq ci dëgg, ndax danañ gis mboolem lu ñu leen xibaaroon ñu janloo ak moom, bu dee ajana ñu gis ko, bu dee fawar itam kadalika ñu gis ko. Fa hal lana min shufaa fa yashfa'u lana, ñoom ñooy laaj ndax danañu am ay shufaa way ram, fa yashfa'u lana bañ man noo ram.
Dañu koo nasab ci dagg nuun nga ngir na daa dafa nekk jawaabu istifham. Fa hal lana min shufaa, ndax tey danañu am ay ñu way ramm, ñu war a ñu mën a ramm, fa yashfa'u lana, aw nu raddu wala nu delloowaat nu addina, fa naamala bañ mën a jëf xayra alladi lu bokkut ak la nga xam ne kun naa nekkoon nañ naamalu daan ko jëf. Kon ñaari laaj yooyu ñuy laaj yëpp, benn bu ci nekk suñu borom leeral na ko ci beneen barab. Bu dee ndax danañ mën a delluwaat addina jëf fa jeneen jëf, kooku moom kenn ku nekk xam duñ mën a ñëwaat addina. Beneen bi ci des mooy ndax danañ am ñu leen ramu, fama lana min shafiina, ñoom ñoo ko wax seen bopp ci beneen barab, wala sadiqin xamim. Suñu borom itam leeral na ci benn barab itam ne ñooñu maanaa fama fa nu ko waxee ci suratul mudassir, fama tanfaauhum shafaatu shafiin, maanaa ramukat yi seenum ramu du jëriñ gaa ñooñu noonu. Qad xasiru anfusahum, ñoom dañoo pertal seen bopp ba tax jëriñoo woon seen bakkan, jëriñoo wuñ ko. Maanaa mbir yëpp dafa mujj nekk musiba dal ci seen kaw. Wa dalla sànko anhum ma kaanu yaftaruuna, la nga xam ne moom lañ doon duural borom bi subhanahu wa taala. Aay bi ci sos ci la ñu taxaw mooy inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Ne inna rabbakum, seen borom, allahu mooy Yàlla, alladi Yàlla moom yi nga xam ne xalaqa samawati wal arda, moo doon bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi, te bind leen fi sittati ayaamin, ci juróom benn bis ci la Yàlla bind asamaan ak suuf. Su mastawa topp mu yemoo moom Yàlla alal arsh, ci kaw arsh nam Yàlla ci jëmmam ja. Duñ ko taawil, dañuy wax ne Yàlla istawa alal arsh comme nim Yàlla ci jëmmam. Loolu moo nekk madhabu as-salaf. Imam Malik ba ko nit laajee ne ko kayfa stawa, nan la Yàlla yemoo ci kaw arash, daa tiit lool, ñaq tooy xib, ñaq tooy xib ci même jataay ba, daa ne ko al istiwaau maalum, istiwa ñëpp xam nañ li muy tekki, te mooy nii nu def ci basan gi. Wal kayfu na ko Yàlla defee majhul, ñëpp ko réere. Wa su'aalu anhu bidaa, nekk di ko laaj itam bidaa la, daan yow mi sax nitu bidaa laa la jàppe, daane génn leen ma ko jàkke ji. Kon mooy sifaati Yàlla yi kenn du ko taawil. Sifaati Yàlla yi bu fekkee nañu jaar ci ni salaf daan def duñ ko taawil. Ndax lu tax? Da ngay xool sa diggante ak Yàlla, teqale gi fi jaar rek moo jaar ci diggante say sifaat yow ak sifaat Yàlla yi. Xam ngeen ne baatub istawa Yàlla jëfandikoo na ko ci leneen lu bokkut ak maanaam arsh bi. Wa taqulu ida stawaytum alayhi subhana alladi saxara lana hada, mooy bu fekkee ne da ngeen yëg ci kaw li nga xam ne mooy jur gi. Wal an'ami ma tarkabun li tastawu ala zuhurihi summa tadkuru ni'mata rabbikum ida stawaytum alayhi fa ida stawayta anta wa man ma'aka ala alfulki. Mu wax ko yonte Yàlla Nuuhin ca gaal ga, istawayta anta wa man ma'aka ala alfulki. Waaye foofu ay mbindeef lay waxal, mbindeef kon na yelle ca mbindeef ma, kenn ku ne xam na ko. Waaye bu dee ci Yàlla dañu ko réere. Bu ma la laajee benn laaj dama naan la sëñ bi hal huwa mawjudun, ndax mawjud la? Naam mawjud. Ne ndax Yàlla mawjud la? Nga ne ma naam Yàlla mawjud la. Ma ne kon kii est-ce que wujuduhu wa wujudillah ñooyam? Déedéet. Yow sa jëm bopp mawjud nga, am nga ko am nga. Ndax Yàlla amut? Ah kay Yàlla mawjud la, ko am la. Est-ce que sa am geeg amuk Yàlla gi ñoo bokk? Déedéet. Kon sa sifaat yeeg sifaat Yàlla yi duñ bokk, sifaat yeeg sifaat Yàlla yi duñ bokk. Lépp lu Yàlla saxalal boppam saxalal na ko mbindeef, waaye nag dafa jël benn qaayida bu am solo muy laysa kamithlihi shay. Bi mu ne laysa kamithlihi shay, ci ngay dégg ne kon ndeke dara melut ne Yàlla, moo tax mu sañ caa teg wa huwa samiul basir. Te kenn ku ne xam ne ne sami boobu muy Yàlla sami la, Yàlla basir la. Am na foo xam ne dafa wax ne doomu aadama itam kadalika sami la basir la. Muy halata ala al insani xiinu min dahri lam yakun. Nañ ko taawil firee ko al alim. Ñu ne lu ngeen jublu, ñu ne buñ ne sami kon day nuroog doomu aadama, ndax doomu aadama itam sami la. Ñu ne déedéet, ndax laysa kamithlihi shay mooy dagg loolu, dara melut ne moom. Ni nga xamee ne jëmi Yàlla ji nuroowut ak dara, kadalika itam sifaati Yàlla yi nuroowut ak dara. Xëy na ñi ko doon taawil dañoo nekkoon ci jamono boo xam ne moo leen imposé woon ci ñu def loolu, waaye bu ñu xoolee salafu saalih moom mooy kenn mosu cee taawil sifaati Yàlla yi subhanahu wa taala. Suma stawa ala al arsh, aras barab la bu yaatoo yaatu boo xam ne fii tuddoon nañ ko yeneen barab. Borom bi tekki ne yughshi al layla an-nahaar, yughshi al layla an-nahaar mooy jëmmi Yàlla subhanahu wa taala dana muur, yughshi maanaam faa'il ji mooy Yàlla, dana muurale al layla guddi gi, moom lay jël lëndëm, Lëndëmu guddi gi mu muur bëccëg gi. Noonu laa la ko mën a firéele. Maanaam lëndëm gi ne woon ci biir guddi gi moom la ñuy jël solal ko bëccëg gi. Lëndëm gi ci biir guddi gi moom la ñuy solal bëccëg gi. Yughshi al layla an nahar mooy xaala kawni layli, maanaa yughshi layla nahar mooy yaj'alu layla kal ghisha. Da Yàlla dafa def guddi gi mu mel ne benn muuraay boo xam ne si dafay muur bëccëg gi, bu ko defee lëndëmu guddi gi muur leeru bëccëg gi. Loolu mooy yughshi layla nahar. Yatlubuhu xaala kawni layli taaliban li nahar, yatlubuhu dana ko sàkk moom guddi gi, an lu muy sàkk muy bëccëg gi xasiisan, sàkk goo xam ne gu gaaw a gaaw la. Maanaam guddi gi heure bu nekk day mel ne day sàkku bëccëg gi, man maanaa day mel ne day songu bëccëg gi ngir maanaa leeraayu bëccëg gi jóge fi ba moom ak lëndëm mën fee ñëw. Maanaa day sàkku moom guddi gi bëccëg gi, ana lu mu koy sàkkoo mooy bëgg koo def mu nekk guddi, maanaam lëndëm gi nekk ci biir guddi gi bëgg a mën a muur li nga xam ne si mooy bëccëg gi, di ko sàkku nag ci anam goo xam ne gaaw la, diggante guddi ak bëccëg kenn ko na xam ne nit ñi toftaloo. Yatlubu xasisa, xasis mooy ci ak gaaw, mooy istijaal wa sura. Borom bi subhanahu wa taala ne wa shamsa, ba tey seen borom mooy ki nga xam ne moo bind ashamsa jant bi, wal qamara moo bind weer wi, wan nujuma moo bind biddiw yi, musaxaraatin mooy xaala kawniha musaxaraat. Yooyu yëpp nag di yu ñu tàggat bi amri yi ci ndigalam, mooy bu dee jant bi dañ koo tàggat ci ndigalu Yàlla lay dox, bu dee weer bi dañ koo tàggat ci ndigalu Yàlla lay dox, bu dee biddiw yi dañ koo tàggat ci ndigalul Yàlla lay dox. Amu ci leen loo xam ne fii day doxe sagoom. Kaw suuf si nu nekk lu fi doxe sagoom nekk fi, leen lu fi doxe sagoom nekk fi, leen lu ci nekk maanaa ci masi ab Yàlla ci lay dox. Alaa ca dëgg-dëgg lahu alxalq wala lahul xalq wal amru. Am na benn kilifa bu ne woon lu waay am na ko yëkkati, Yàlla jël na lépp, ndax ñaar dong fi nekk mooy alxalq wal amru, te ñaar yëpp la ko jël, da koo jël. Ala lahu alxalq mooy lépp loo xam ne ak bind la, lépp loo xam ne ak bind la Yàlla ko moom. Kenn bindu fi dara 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 dara, kenn bindu fi dara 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 lu tuut tuut. Ala lahu alxalq wal amru itam kadalika, mbir yëpp ci loxoom la nekk moom Yàlla subhanahu wa taala. Kenn dogalu fi dara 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 ak lu tuuti tuuti, ñëpp dañoo maase di nu tadbiir, maanaam ñëpp lañ maase di nu tadbiir. Ala lahul xalq wal amru moo tax mu ne tabaarakallah, maanaa kasurat barakatuhu, baat bi loolu lay tekki, mooy barkeem yaatu na moom borom bi subhanahu wa taala, Rabbul alamina mooy borom mbindeef yi, kooki mooy borom mbindeef yi, waaye keneen ku dul moom ci biir mbindeef yi nga bokk. Ndax buñ ne alhamdulillahi rabbil alamin rek mu jeex. Rabbil alamin, rabbil alamin mooy borom mbindeef yi, maalam mooy lépp lu dul Yàlla. Saa boo déggee ñu ne borom jaam ñi rek ne Yàlla de, borom jaam ñi ne Yàlla de, Yàlla loolu maaruf, borom jaam ñi Yàlla la, mooy ki leen sàkkoon bindoon leen te nar leen a rey, kooku mooy seen borom. Inna rabbakum, saa boo ko Yàlla waxee rek dee ko diglu, mooy kan? Alladi xalaqa, borom jaam ñi ndax mooy ki nga xam ne xalaqa samawati wal ard te du Yàlla, déedéet. Borom jaam ñi mooy Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ko am xel du ci xalaat sax, jërul xalaat, loolu jërul xalaat. Ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbu almu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu xawfan wa tamaan inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Borom bi nee na ud'u, ñaan leen, rabbakum seen borom. Ku ci ami soxla ci yéen bu tàllalee ab loxoom dañ koy wax ne ko ñaanal sa borom. Ud'u rabbakum, ñaan leen seen borom, tadarruan ci ak toroxlu. Kenn du ñaan Yàlla di wane ne maanaa mbir wi soxlawuma ko. Xam nga léeg-léeg nit di la may dara loo xam daanaka yow doo ko bàyyi xel sax, ndax du tax du bu la bu bëggee sax nga toroxlul ko ci lim lay may, da koy bàyyi far gedd ko. Waaye Yàlla moom pour mu may la faaw tadarru day am. Tadarruan day am, muy toroxlul Yàlla. Da ngay ñaan ñaan goo xam ne fii sa loxo yi ngay tàllal ba ku la seen maanaam xam ne yow mi yaa ngi toroxlu. Waaye léeg-léeg bu la Yàlla dimbaliwul rek maanaam day mel ne maanaam da ngaa xaw a rusa def loolu sax, maanaam def nii ba sa comme ça la doon daan def, nga xam ne poqataanam yi day mujj di feeñ ba mujj kaala gi sax far wadd benn yoon. Xaswatu Badrin gis nañ ko fa. Xaswatu Badrin daa def nii ba mujj kaala ga wadd, Abubakar jël ko tegaat ko ci mbagg mi, mu defaat nii mu mujj gi Abubakar naa ko sa borom mi ngay ñaan dana la may, dana la may. Waaye xam na ki muy ñaan kum doon, loolu tadarru la laaj, toroxlu. Waaye kenn du def nii rek daa mu jeex. Loolu man moom ko def sax du ma la may. Xumala ak borom bi subhanahu wa taala mi nga xam daa soxla tadarru, mooy sa xol bii la soxla mu toroxlul ko.
Nekku ne da ngay jël rek di joxe, déedéet. Tadarruan wa xufyatan, te it mooy da nga koy nëbbu, loolu dañ ci dellusiwaat. Mooy ñaan gi ci gën mooy ñaan gi nga xam ne yow dong yaa ko xam. Li ngay ñaan yow mi ñaan dong yaa ko xam. Waaye ñaan goo xam ne da ngay nekk ci barab di ko wax di ko nga leeku ba ñépp dégg li ngay ñaan, loolu sax doomu aadama bëgg ko nag. Ci gën a bëri nit ki buy ñaan ni du bëgg nga xam sax li muy ñaan Yàlla lu mu doon, ndax léeg-léeg boo xamee li muy ñaan léeg-léeg nit ñaan lu ko raw, ndax bëggul kenn xam ko. Ndax nit ki ñaar dong la boole, mooy lu mu soxla ak lu mu bëgg mu jóge fii. Yooyee mu bëgg mu jóge fii nag léeg-léeg muy loo xam du bëgg kenn dégg ko. Kon bu ngeen ñaan Yàlla tadarruan wa xufiya, mu tekki ne moom Yàlla kat innahu la yuhibbul mu'tadin, bëggul ñiy jalgati ci ñaan. Dana jël suwaat ñi jalgati ci ñaan mooy ñi nga xam ne dañuy fekk loo xam ne moo wóor na leen mënuñu koo am ñu di ko ñaan. May ma maratibul anbiya, yonente yi seen maratib ya, kooku kenn du ko ñaan. Noonu la ko borom xam yi waxee, dañu wax ne maanaa yi nga xam ne Yàlla dajaa sotti ba pare kenn du ko ko ñaan. Ndax i'tidaa yonente bi nee na woon dañ ci mujj xeet wi, dañ dem ba mujj xeet wi ñu gis ci kuy def i'tidaa ci wàllu njàpp, ndoxum njàpp mi di ci jéggi dayo, di sotti ki wéy rek. Waaye des na gis ci xeet wi itam kuy i'tidaa ci wàllu ñaan. Maanaa ñaan ñu bëri mënuñu ko de mbokk yi, ñaan ñi ko mën bëriwul de, bul bedd kuy ñaan sa ñaanu bopp de, ba muy da ngay alko. Bëgguma laa wax loo alko gu fis goo xam ne si, waaye damaa jubloo wax ne su laal daa ma sa fekk benn waay bu tëdd, hadis bu wér la, mu fekk ko mu mel ne ab cuuj, ci saxaaba yi la bokkoon, ab cuuj faruux. Mu ne ko yow mii xanaa daa am looy ñaan? Mu ne ko damay faral di ñaan naan Yàlla loo mën a mbugale ëllëg yawmal xiyaam mbugale ma ko fii ci àddina. Mu ne ko loolu da nga koo attan, yow xal nga tuuti nga alku, tuuti nga alku, te ak xiir rek la ci, ak xiir doon ko ci dugaloon. Yawmal xiyaam xam nañ ne mbugal ma tar na lool, mu bëgg nu mu ko mën a nar a mbugale mu indil ko ko fii ci àddina, loolu da ko attan moom. Borom bi yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaanal jàmm, mu la wóoree ne boo ñaanee Yàlla mu nag ñaan ko jàmm. Kon booy ñaan boo bëggee bañ a juum da ngay delluwaat ci addi yi yonent sallallahu alayhi wasallam doon ñaane, moom mi nga xam ne mu ko xam Yàlla la. Su ko defee doo, waaye boo beddi ko fii léeg-léeg nga ñaan ñaan goo xam da ngay defee ne ñaan gu kii gu baax la, waaye fii man bu la jëkkale rek ba moytul. Benn waaye daana nekk nit ku baax ndeysaan, daan wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma muñ goo xam ne même bu ma duggoon sawara itam damay mën a muñ. Far Yàlla def Yàlla na toog li ñuy wax inxibaasul bawli, mooy saw mu tëju, mu am 15 fan yoo xam ne mënta dem ca wana wa. Mujj gi da daan xalangu comme ni jaan di xalangoo. Mujj gi di dem na di dem ci daara yi di wax donga yi naan leen ñaanal leen seen baay bi nga ne kaadib la, li mu wax li mu daan wax dara du ci dëgg, ndax demaguma sawara moos lii dal ma, maanaa 15 fan rek may waaj a dee. Kon yooyu lu mat a seetaat la itam. Maanaam moo tax borom xam ne dañuy wax ne saa boo bëggee bañ a juum ci ñaan, seetal ku mel ne yonent bi alayhi salaam adiyaam yi mu nga xam ne ci la daan ñaan Yàlla, te yooyu boo ko xoolee ba xool ko seetantal ko xam ne lii wax yu la, lii doomu aadama mënu koo ñaan, lii wax yu la, yooyee mën nga caa bañ a juum. Moo tax borom bi ne innahu laa yuhibbu al mu'tadin, maanaam xam bëggut ñi nga xam dañuy jalgate ci li nga xam ne mooy ñaan. Mu tekki ne wala tufsidu, bu leen yàq fil ardi, Yàlla aaye na jaam ñi ñu yàq ci suuf si. Yàq ga nag moo xam lu tuuti la, moo xam lu bari la. Am ñu ne mooy rey doomu aadama yi, am ñu ne mooy maanaam daaneel seen kër yi, dagg seen garab yi ila axiri, waaye lépp loo xam ne ak yàq la day dugg ci biir. Baada islaahiha, ginnaaw bu ko Yàlla defaree, yónni fi ay yonent, wàcce ay téere, taqrir ay sharaia. Wad'u, na ngeen ko ñaan moom Yàlla xawfan, boole ragal, wa tamaan ak xemmem. Inna rahmatallah, yërmaane Yàlla subhanahu wa taala, qaribun, lu jegele, min al muhsinina, ci ñi nga xam ne dañuy def lu rafet. Buntu bi danañ fi taxaw tuuti, ndax ñaari mbir mooy ñaari du'a dafa am. Daa am lu ñu tuddee du'aul ibada ak lu ñu tuddee du'aul masala. Aay bii nu doon jàng léegi nag dafa làmboo ñaari yëpp, mooy du'aul ibada ak du'aul masala. Saa boo xoolee ci alquran baatub du'a bu fi ñëwee ñaar lay doon. Léeg-léeg ñu jublu ci du'aul masala, léeg-léeg ñu jublu ci du'aul ibada, léeg-léeg ñu jublu ci ñaar yëpp. Alquran ji ba alquran ji jeex, du'a boo fi gis benn muy doon du'aul masala wala muy du'aul ibada wala mu boole ñaar yëpp. Ñaar yëpp itam kadalika mutalazimaani, mooy dañoo jàppaloo. Du'aul masala boo ko déggatee mooy ñaan lu lay jariñ yow mi ñaan. Du'aul masala mooy talabu ma yanfa'u daa'i wa talabu kashfi ma yadurruhu wa daf'u. Yow mi ñaan ngay ñaan loo xam ne fii maanaam dalay jariñ, tey di sàkk loo xam ne fii day wuññu lor ji la dal, loolu la ñuy tudde du'aul masala. Te kenn ku nekk xam ne ne ki nga xam ne moo moomee lor Mooy lore. Ki nga xam ne mooy jariñe, kooku mooy ki nga xam ne mooy maabud, mooy ki ñuy jaamu. Te it képp ku ñuy jaamu ku nekk, bu fekkee ne amoo lor joo mën a lor ñi lay jaamu, amoo njëriñ joo mën a jëriñ ñi lay jaamu, kenn du la jaamu, jaamu du am njëriñ. Moo tax laa ilaha illa gis nga des na ko firee noonu, mooy laa ilaha amul benn buur boo xam ne jaamu ga dana jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor, illallah ku dul Yàlla. Loolu loo ciy dégg mooy dalay naagaloo ci lu dul Yàlla, ndax bi mu la wóoree ne maanaam ñàkk gaa jaamu moom du la lor, kon doo ko jaamu. Te it maanaam bañ gaa jaamu doo ca gaañu. Ku dul Yàlla bañ gaa jaamu doo ca gaañu, boo ko jaamu doo ca gaañu. Te it maanaam boo ko jaamoo maa doo ca jariñu itam. Bu dee Yàlla nag boo ko jaamoo jariñ ci, boo ko jaamut gaañu. Loolu moo tax duwaawul masala boo ko déggee mooy ñaan goo xam ne da ngay ñaane yow su jëm bopp lu lay jariñ, wala ngay ñaan loo xam ne si da ngaa bëgg mu sori la, mbugalum Yàlla mu la sori wala yu demee noonu. Kooku nag kenn dong ko mën a ñaan. Seetlu lu baax lañ la wax, mooy nit ki ci boppam daa am lu ko bëgg, lu mu soxla mu jariñ ko, loola lay ñaan. Maanaam jalbu al manafi mooy ay njariñ yu muy xëcc, wala daful madaar, wala ay lor yu mu bëgg a puus. Te kenn ku ne xam ne Yàlla mooy alma an naafiu wa daar, an nafu adur wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Lor ak njariñ ci loxol Yàlla la nekk, nekkul ci loxol doomu aadama. Te yow li ngay ñaan ay manaafi la, ay njariñ la yoo bëgg mu ñëw, wala leneen li ngay ñaan mooy ay madaar, ay lor yoo bëgg mu jàll. Kon nag delluwaatal ci nga xam ne mooy maaliku nafi wa durri, mooy ki nga xam ne moo moomee lor, waaye itam moo moomee li nga xam ne mooy njëriñ. Moo tax suñu borom di ayibal ñi nga xam ne dañuy ñaan lu moomut lor, moomut njëriñ, lu bindut, lu dékkalut, lu rëyut. Wa taxadu min dunihi alihatan laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nusuuran. Noonu la, wala yamlikuuna li anfusihim nafan wala darran. Ñoo ñuy jaamu, wala yamlikuuna li anfusihim nafan wala darran, moomaluñ seen bopp njëriñ, moomaluñ seen bopp lor. Wala yamlikuuna mawtan, moomuñu dee, mënuñoo rey kenn, wala xayaatan, dundaluñ kenn, wala nusuuran, dékkiluñ kenn. Kon ko lor néewut ci loxoom. Loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala di faral di maanaa ayibal képp koo xam ne ma ngay jaamu lu moomut lor, moomut njariñ. Gis nga ci alquran, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Bul jaamu lu dul Yàlla loo xam ne du la jëriñ tey du la lor. Ci beneen barab suñu borom ne wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfa'uhum. Ña ngay jaamu loo xam ne du Yàlla, te loola itam du leen lor, du leen jëriñ itam. Kon suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu ñuy jaamu te du moom, bu ñëwee la muy njëkk a seppi ca loola mooy ad-durru wa naf'u. Lu ñuy jaamu te du Yàlla, bu Yàlla ñëwee la muy njëkk a seppi ca loola mooy ad-durru wa nafu, wane ne lorewut, wane ne jëriñut, wane ne lur boppam jëriñut boppam, waxuma la ak naan day lor keneen wala day jëriñ keneen. Bu ko defee jaam bi mën a naagu foofu. Su ko defee boo xoolee bépp du'a boo xam ne du'a ibada la, moom day aaja li nga xam ne fii mooy ragal ak yaakaar. Du'aul ibada, ñaanuk ibada muy jaam Yàlla dafay aaja raja, muy yaakaar, dafay aaja itam li nga xam ne mooy alxawf. Kooku la ñuy tuddee maanaam du'aul ibada. Moo tax ñaar yooyu dañoo wax ne borom xam dañoo wax ne mutalazimaani, bépp du'a ibada day dugalaale du'aul masala, waaye du'aul masala boo gis itam day dugalaale du'aul ibada. Loolu moo tax wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida daani. Borom xam-xam yi dañ ne dugalaale na ñaari façon ñaan yëpp. Wa ida saalaka, bu fekkee ne daf laa laaj ibadi sama jaam ñi anni ci man, fa inni man Yàlla qaribun ku jege la, ujibu daawata daa'i danaa wuyu ñaanuk aji ñaan sama, ida daani bu ma ñaanee, mooy danaa ko jox su fekkee ne daf maa laaj. Am nañu ko firee noonu, mooy danaa ko jox su fekkee ne daf maa laaj, kooku mooy duwaawul masala. Am nañu ko firee usibuhu ida abadani, danaa ko yool bu ma jaamoo, kooku mooy duwaawul ibada, mooy duwaawul ibada. Moo tax dañoo wax ne ñaari yëpp benn bu ci nekk dafay jël ba ca des. Su ko defee boo ñëwee alquran fi mu ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, foofu noonu du'a, ñaari du'a yëpp dugg na fa, mooy du'aawul masala, waaye nag ci du'aawul ibada ci la gën a dugg. Moo tax Nu'maan ibn Bashir firee woon adi aay bi muy sun borom nee na ngeen ñaan ma ma wuyu leen. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na addu'a huwa al ibada, maanaam ñaan ak jaamu Yàlla. Loolu moo tax def attention la, ñaan ak jaamu Yàlla la goo xam ne ci sun borom subhanahu wa taala rek lañ koy jëmale. Ñaan ak jaamu Yàlla la. Inna alladina tad'uuna min dunillah lan yaxluqu dubaban walaw ijtama'u la. Sun borom mi ngi leeral ci benn baram ne Ñi nga xam ne ña ngay jaamu, baat bi de, baatu tad'uuna da nga ko gis ci alquran muy firi ñaan di firi ibaada ba tey. Ñi nga xam ne ña ngay jaamu lu dul Yàlla, loolee ñuy jaamu mënta bind weñ. Doonte ñooñee ñuy jaamu dañoo dajaloon ngir bind weñ itam du tax ñu mën a bind weñ. Wala ijtama'u la, bu weñ jëloon ci ñoom dara itam noppi nañ caa jot. Wa in yaslubhum dubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu, lu weñ jël ci yow noppi nga ko jot. Bu nga bu la dara taqe fi ba weñ cof ko ba dem ak moom, xalaas. Law fa taalibu wal matlub, gaa ñi maa qadarullah xaqa qadri. Dégg nga, noonu la ko borom bi subhanahu wa taala wax, da koo xiibonal, da la xiibonal, da la koo xiibonal ba mu xiibon. Mu des lii nga xam ne moom lañ doon wax léegi, danañ la ci tuddal mooy nekkete jaam bi buy ñaan na ko wax ndànk. Bu njëkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax léeg-léeg naan yaa Allah, léeg-léeg mu naan yaa Rahman, gaa ñi naan ah kii ki muy jaamu du kenn de, léeg-léeg mu naan yaa Allah, léeg-léeg yaa Rahman. Suñu borom ne ko qul udu Allah aw udu Rahman ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna. Bu la neexee neel yaa Allah, bu la neexee neel yaa Rahman. Yàlla ay asmaul husna la yor, ay tur yoo xam ne yu bokkut la, bu la ci neex mën ngaa ñaan. Waaye nag booy ñaan del dàkk tur yi, su fekkee ne daa am masalan ko la not, yaa Qahar moom mën naa ñëw, yaa Mutakabbir mën naa ñëw, yaa Jabbar mën naa ñëw. Su fekkee ne da ngaa soxla dara, yaa Wahhab mën naa ñëw, yaa Razaq mën naa ñëw, da nga wërsëg la. Bu fekkee ne yërmaane nga soxla, yaa Rahman mën naa ñëw. Tur Yàlla yi bu fekkoon lépp wenn tura, ah lépp di yaa Rahman, ñu duma la léegi nga bëgg a ñaan kooka, nga bëgg koo ñaan Yàlla moom mi la duma naan yaa Rahman yow mi yërëma dumal, loolu xayru maqul. Waaye yaa Mutakabbir yaa Qahhar, su boobaa waa ji moom léegi mu am jafe-jafe. Loolu moo tax tur Yàlla yi bokkut, maanaam tur wu nekk dafa am xaal boo xam ne si moom lañ ci soxla. Moo tax sallallahu alayhi wasallam bu ma taa nekk ci ay jafe-jafe jafe dëgg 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 woon tur la daan jëfandikoo, yaa xayyu yaa qayyum. Saa bu ma yaa xayyu yaa qayyum, mbokk yi jël leen ko. Saa bu nit ki nekkee ci ay jafe-jafe, yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum, léegi jafe-jafe yi dem yoonam bi idnillahi taala. Ah bi rahmatika astaxiisu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata, ñëw na ci ñaan yéen sallallahu alayhi wasallam yaa xayyu yaa qayyum, parce que yaa xayyu yaa qayyum maan lépp da cee taxaw. Am na sax ñoo xam ne nee nañu mooy ismullahi al azam. Sallallahu alayhi wasallam am na ku mës a dégg muy ñaan mu ne ah ñaan na Yàlla ci turam ba nga xam ne ku ko ci ñaan du la delloo, muy yaa xayyu yaa qayyum. Mi ngi noonu. Ud'u rabbakum tadarruan wa xufiyatan. Borom bi am na barab mu tudd ne benn jaamam bu baax a baax boo xam ne si nee na muy Zakariya dane walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan. Yàlla ne ko Yàlla defal moom loolu yi mu wax. Moom nee na moom maanaam musuma ñàkk sens ci ñaan la, saa bu ma maa ngi nii di la ñaan, waaye lii ma lay ñaan ak maa am njort ci ne danga ma ko may, ndax moo leen ñaan yi ci ginnaaw yi nga xam ne dama la ko daan ñaan benn boo ma jamasa delloo amut, man ñàkkuma sens ci ñaan la. Waaw, am na ñoo xam ñàkk nañ sens ci ñaan Yàlla, léeg-léeg ñu ñaan ko ay fani fani fan du leen may, waaye moom nee na walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan, man ñàkkuma sens ci ñaan la, sa ñaan yi ma jiitu yëpp saa bu ma la ñaan danga may may, moo tax maa ngi taxawaat sa kanam. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Léegi lan moo tax ñu ne ñaan wax ko ndànk moo gën? Nee na kii ñaan xam ne ne ki muy ñaan mi ngi dégg ñaan gu nëbb. Xam nga doomu aadama boo dikkee ba ci wetam ngay xoom naan ay waxal ci kaw ma dégg li ngay wax booy ñaan. Bu dee nit boo ñëwee boo waxal ci kaw ma dégg, waxal ma dégg. Waaye bu dee borom bi subhanahu wa taala, inna rabbi la samiu du'a, tayit maanaa yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur, même li nga fas ci sa biir xol bi xam na ko. Moo tax wax gi ci kaw amul benn njëriñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax saxaaba yi ne leen yéen fekk dañ daan def bu ñu wàccee ci aw xur wala bu ñu yéegee aw tund di woo Yàlla ca kaw, mu ne leen yéen ki ngeen di woo taxut, ki ngeen yéen a ngi woo koo xam ne ku mën a dégg la. Kon awalan jëlal ne li tax may ñaan te di ko nëbbu mooy ki may ñaan xam na lu nëbbu. Beneen bi ci des mooy moo gën a màgg ci teggin, ndax buur bu mag li ci gën a bari yëkkati sa kàddu ci kanam buur ñaaw teggin la. Buuri àddina yi sax ñëw ba ci kaw di ngaleeku ci seen kaw, loolu ña suu adab lañ koy jàpp. Waxuma la ak borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne bokk na ci ay tegginam mooy nga suufeel sa kàddu. Beneen bi itam mooy tax nga gën a mën a am li nga xam ne mooy tadarru, mooy toroxlu gii ñu doon wax ak xushuu gi, ñaan te nëbbu ko moo gën, moo la ci gën a mën a dugal. Te kenn kon xam ne tadarru ak xushuu mooy ruuxul ibada, mooy ruuxu ñaan, mooy ruuxu du'a laa bëgg a wax. Ki nga xam ne dafa nekk xaashi, nekk zalil, Innama yasalu masalata miskinin dalil qad inkadarat qalbuhu wa dallat jawarixuhu wa xashaa sawtuhu xatta innahu la yakaadu tablugu zillatuhu wa sakinatuhu wa daraatuhu ila an yankasira lisaanu. Dafa mel ne ki moom mi ñaan cër yi daa damm, mu nekk ci kanam ku màgg koo xam ne si daanaka làmmiñ wi da caa far toppaale damm ba li muy wax sax mu nanguwut, maanaam bu bëggee wax ca kaw sax du ko man. Nga xam ne xol bi dafa mel ne ki mooy ñaan, làmmiñ wi nag ngir toroxlu gum toroxlu ci kanam Yàlla tax maanaam làmmiñ wi ne cell. Beneen bi itam ñaan te wax ko ndànk mooy tax nga gën a mën a sellal, mooy tax nga gën a mën a sellal, maanaam wax ko ndànk te bañ ko wax ci kaw. Masalan bu ma ñaanoon fii dara rek wax ko ci kaw, ñaari fan ñett ñu gis mu daal di am léegi léegi mbooloo mi daal di ah kooku di nangam ak nangam, su ko defee léegi riyaa daal lay dugg. Waaye la nga xam ne yow ba nga ñaan sa digganteeg sa borom rek la, te it gis nga ne am na itam, loola moo gën a nekk maanaam buntu ixlaas. Beneen bi ci des mooy li ñu tuddee jamiyatul qalbi, mooy xol boo xam ne fii da ne kapp fi Yàlla, xam noonu laa ko mën a firee. Léeg-léeg day am bis yoo xam ne fii da ngay xëy su jëm bopp, mel ne bis yooyu nga gën a am réseau, day am bis yooyu am réseau sa digganteeg sa borom, maanaam nga xam ne bis boobu maanaam day mel ne sa xol bi daal mënta génn Yàlla. Am bis yoo xam ne dara réseau doo ko am, dara réseau da nga jéem, xëy na barab yaa koy waral, am na barab yi amul réseau, xam ne boo jokkoo doo jokk. Li ñu jamiyatul qalbi lañ koy wax, mooy xol bu jekki-jekki rek ne kapp Yàlla. Loolu jamono bi ngay ñaan te ñaan gi nga woyafal ko, maanaam wax ko ndànk, kooku moo ci gën a yell. Beneen bi itam mooy daalun ala qurbi saaxibihi lil qaribi la masalat ngalleeku, moom day mel ne ki nga ñaan da la sori, waaye saa boo waxee ndànk day mel ne gëm nga ne yow kii ngay ñaan ci boppam ku la jege la. Juróom-ñetteel ba jël naa ci ay barab mooy abadu lahu min alqawaati wal mushawishat fa inna daa'i ida axfa du'aahu lam yadri bi ahad. Soo nëbbee li ngay ñaan kenn du ko xam, suba doo taswis di jax-jaxeel ñi ci def, mais di ñaan ci biir mbooloo mi di wax loo xam ne ñëpp koy dégg, keneen ko doon ñaan ci sa wet duutu xamante la muy wax. Loolu kenn ko xam ne ko bu amee ku yëkkati sa kàddu ci sa wet rek bu yàggee dootoo xam li muy wax. Waaye bu fekkee ne yow li ngay ñaan yow dong yàgg sa borom yaa ko xam, su boobaa maanaa dootoo tashwish keneen. Beneen bi itam kenn ko ne anna a'zama ni'mati al iqbal wa ta'abud wa li kulli ni'matin xaasin ala qadriha daqat aw jalat wala ni'mata a'zam min hadihi ni'ma fa inna anfus al xaasilina mutaalliqa biha wa laysa lil mahsud asla min ixfaai ni'mati an al xaasid. Mooy boo dee ñaan itam nga nëbbu ko bañ koo wax, ndax lu tax dañuy wax ne xéewal gi gën a màgg mooy Yàlla may la li nga soxla woon. Su fekkee ne seetlu nga Yusuf alayhi salatu wasalaam ba mu géntee géntam nga, bàyyam da ko wax ne ko laa taqsus ru'yaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda. Sa gént gi bul ko nettali sa mbokk yi, boo leen ko nettalee danañ la fexeel. Saa boo xamee ne jaam bi Yàlla xéewale ne ko loolu ñu tuddee jamiya, mooy am na ñu ko Yàlla xéewale, mooy nga man di toog sa xel mi ne lapp ci Yàlla bisub lëmm mbaa fan yu bëree bëri. Loolu noonu xéewal la gu la Yàlla defal goo xam ne fii saa boo xamee ne maanaa yaa ngi koy jéem a fésal ci lu dul maslaha, borom bi subhanahu wa taala mën na koo rek mu dem. Loolu moo tax ñu ne gaa ñi xam Yàlla borom bi subhanahu wa taala dañ daan wax ne asirru ma Allah, mooy li la Yàlla xéewale ci sa biir xol ngay man di toog di man di bàyyi xel Yàlla. Loolu fexeel ba wala yattaliu alayhi ahad wal qawmu a'zamu shay'an kitmaana li ahwaali ma, loolu ñu tudde axwaal yi nga xam ne moo lay gaar sa digganteeg sa borom, nga fexe ba maanaa yoonu kenn bañ caa nekk. Beneen bi nga xam ne moom la ñuy jeexale ci buntu ñaan ci wayafal ko mooy anna du'a huwa zikrun lil mad'uwi mutadamminun li talabi wa sanaa'i alayhi bi awsaafi wa asmaa'i fa huwa zikrun wa ziyaada. Maanaam ñaan tudd Yàlla la, waaye itam tudd Yàlla ak lu dolleeku. Comme ni nga xam ne boo dee tudd Yàlla dañ koy tudde du'a ndax lim sàkku li nga xam dafa làmboo sàkku. Yonent bi alayhi salaam nee noon afdalu du'a mooy alhamdulillah. Alhamdulillah yonent bi du'a la ko tudde ndax aw tagg la, même tagg ngay tagg Yàlla loolu ñaan lañ ko tuddee. Waaye kenn ko xam ne alxubbu moo ala anwaai talab, bëgg Yàlla moo gën a kawe ci lu jaam bi sàkku ci Yàlla. Kon xaamid bi taalib lil mahbub fa huwa axaqu an yusammiya daa'iyan min as-saa'il talib. Xaamid mooy ki sant Yàlla, dafay sàkku ki nga xam ne mooy mahbub, mooy ki muy sàkku, ki mu bëgg. Kooku nag moo gën a yelloo ñu tudde ko ab daa'i, ab ñaankat ci ki nga xam ne saa'il taalib rek la. Kon liñ jublu ci buntu bi yaatoo yaatu la, maanaam mooy nit ki na xam ne buntu ñaan buntu la boo xam ne fii kenn du ci jéggale de, kenn du jéggale lu toll ke tarafatu ay ni ci ñaan lu bokkut ak borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim jàngale ci xeet yi mooy ñuy ñaan Yàlla, ida saalta fasalillah. Defe naa ñëw na ci benn bayit bu riis ci fu Sëñ Tuubaa bind ne fa kun bi rabbikal muini tasfian.
Wa in bi gayrihi istaanta la tuaan, lu leer. Wa in bi gayrihi istaanta la tuaan fa kun bi rabbika almuini dastiaan. Wa in bi gayrihi istaanta la tuaan. Innahu la yuhibbu almu'tadin nag mooy niñ ko firee woon léegi rek, mooy borom bi subhanahu wa taala bëggut ñi nga xam ne dañuy jalgatee ci ñaan. Mu firee ko kalladi yasalu ma la yaliqu bihi, kuy ñaan loo xam ne yellut ci moom ci manazilul anbiya. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci hadisu Abdullah ibn Maqal, mu ne Abdullah ibn Maqal daa ma sa dégg doomam mu naan allahumma inni as'aluka al-qasra al abyada an yaminil janna ida daxaltuha, maa ngi lay ñaan pale bu weextal boo xam ne ci côté nijooru ajana lay nekk su ma duggee. Mu ne ko salillah aljanna, maanaam ñaanal Yàlla ajana rek te muslu ci sawara. Daan ne ko dégg naa ci yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ne sa yakunu fi hadihi al umma qawmun ya'taduna fi tahuri wa du'a. Hadis boobu Abu Dawud indi na ko, Ibnu Maaja, Ahmad kadalik. Hadis ba hadis la bu sax, mooy dana am ci xeet wi nit ñoo xam dañuy jalgate ci wàllu ñaan ak ñoo xam dañuy jalgate ci li nga xam ne mooy wàllu tahur. Kon fal i'tida bi du'a léeg-léeg mooy nga ñaan loo xam ne daganut, mooy nga ñaan ku la dimbale ci lu araam, lu araam looy waaj a def di ñaan ku la ci dimbale. Sama borom maa ngi waaj a def loo xam ne masalan kuy waaj a rey doomu aadama di ñaan Yàlla mu jàppale ko ci. Loolu bokk na ci li nga xam ne al i'tida fi du'a la. Beneen bi mooy ñaan loo xam ne Yàlla du ko def mukk, mooy kuy ñaan maanaam Yàlla bàyyi la fi ba bis penc, Yàlla maa ngi lay ñaan tey toroxlu nga bàyyi fi bis penc, sallaahu jëru nga di ko ñaan. Iblis ko njëkk a ñaan ñu borom bi, borom bi ne ko déedéet, anzirni ilaa yawmi yub'asun, mu ne ko fa innaka minal munzirin, waaye ilaa yawmil waqtil ma'lum. Waaw, kadalik diw Yàlla na fi sax. Di wa maa ja'alnaa li basharin min qablika al-xuld. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom nee na ko mi ne fi la jiitu woon kenn laa ci defalut xuld. Xëy na loolu xeeru kay wax la rek, waaye na ñaan ne Yàlla na fi yàgg rek, bu ñaan Yàlla yàggal ko fi. Xaw ma xam buntu boobu sax ay xilaaf ci borom xam yi, ndax est ce que manis na koo ñaan wala manis na koo ñaan, ndax ay ajaal la yoo xam ne madruba la, dig yi wutal nañ ko ay gàpp ba noppi. Léeg-léeg sax nga ñaanal doomu aadama, léeg-léeg nga Yàlla na ko Yàlla may fanu nuuxin wa, loolu yow 200 at kooku dund doo dox di. Mën ngeen a gis ko am ñu 120 at jaar fii di wax yooyu. Ah, xam nga nuuxin lu mu dundoon 1000 at yu topp, loolu kenn du ko ñaan. Ñaanal Yàlla rek mu defal ko ak wér gi yaram, lam soxla lépp Yàlla defal ko ci lislaam. Waaye nag yooyu yëpp ak xir rek la, nit ki buy ñaan day ñaan loo xam ne fii maanaam luñ xam la. Ah, dégg nga, buntu ba buntu bu mat a bàyyi xel la. Yàlla na la Yàlla defal la nga xam ne moo gën ci yow te dëppoo ak lislaam, nga liggéeyee lislaam bu jóge fi, dégg nga, te Yàlla nangu lépp mu jeex takk maanaam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.